Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki julli di mbokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu baax te di leen ziare, di jiital ci nuyu beeg ziar bi Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké, xalifa général des mourides, di ko ñaanal, di ñaan njaboot Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul yëpp. Di nuyu Serigne Khalid Mbacké Ibnu Maam Thierno Birahim Mbacké, xalifa Daaru Moxti, nuyu sëñ Mamor Mbacké moom Serigne Mouhamadou Mourtada, di ziare bu baax Serigne Takko Mbacké moom Serigne Mouhamadou Mourtada. Maa ngi nuyu Serigne Assane Ka ci Touba Ndiliki, soxna Maam Fatou Sama fii ci kër sëñ Takko, di ziare baax soxna Paul Sylla fii ci kër sëñ Mourtada. Mbokk ñu dellusiwaat ak yéen ci seen rajo UCAB FM 103.5, kàddu gi bàyyi ko fii ci Ndaam, ngeen ci ànd ak seen mbokk Abdou Lahad Sall. Nuyu beeg ziar bi buñ ci jiitalee jëwriñu kër gi Serigne Cheikh Amar, nuyu Serigne Pape Sayer Mbaye, demee la nuyu nañu ñëpp. Maa ngi nuyu baax Serigne Moustapha Mbacke am sëñ Abdou Lahad, di nuyu sëñ Abdou Lahad Mbacke am sëñ Soyebu, di ziare bu baax Serigne Modou Habib Mbacke xalifa Daaru Rahman, di nuyu itam soxna Maam Boussa Mbacke Tamba bintu Alaaji Fàllu, soxna Maam ay Mbacke Dendey moom Cheikh Mouhamadou Mourtada, ñu ngi lay nuyu. Di nuyu baax Serigne Khalil Mbacke moom Cheikh Mouhamadou Mourtada. Mbokk yi, xam ngeen ne ni ngeen dégg woon Pape Saer Mbaye di ko wax ci annonce bi fan yi, tey jii nga xam ne mooy àjjuma ji, ma jagleel ko Serigne Abdoulahi borom dër bi. Ñu nuyu bu baax njabootam, di leen ziyaare Serigne Moustapha Xasida mi nga xam ne moo fi jóge bu yàggut, waaye seenum nuyoo njabootu Daaru Rahman gi yëpp buñ ko jëlee rek teg ko ci loxob Serigne Modou Habib Mbacke mi nga xam ne moom la sunu borom jiital, day mel ne dafay yóbbaale nuyoo mboolem waa Daaru Rahman. Xam ngeen ne waxtaan wiñ fas yéenee waxtaane Serigne Abdoulahi borom dër bi moo tax tey jii ma séq ak jotaay bi ñaari kilifa yoo xamante ni ne su njëkkatee seen kàddu rek dinañ xam ñoom ñooy kan. Ki ci njëkk mooy Serigne Modou Diakhoumpa, di kenn ci kër Serigne Abdoulahi borom dër bi, bokk itam ci ñi nga xamante ni ne ci jàmbaar yu fa ràññeeku lañ, mu ànd ak Serigne Abdourahmane Lo nekk fii ci Walfadjri. Ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziare moom itam, mu di borom xam-xam boo xamante ni kuy gëstu ci yoonu murid la. Njëkk may sori rek damay bàyyi Serigne Moustapha Diakhoumpa mu nuyu askan wi, ma door a ñëw nag ci waxtaan wi ñu fas yéenee waxtaanee Serigne Abdoulahi borom dër bi. Serigne bi Diakhoumpa, maa ngi lay nuyu.
Rajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, wa radiyallahu an cheikhina wa xabibina wa xaaidina ila rabbina mawlana Abdullahi wa xadimi rasulihi. Ñoo ngi nuyu mboolem ku ñuy teewlu ci UCAB FM, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di jël nuyoo bi di ko teg ci loxol Cheikh Abdou Lahad ak Sëñ Sayer mi ñu seqal liggéey bi, di nuyu suñu mbokk mi ñu feggool, Sëñ Abdourahman Lo, di jiital ci suñu kàddu ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jaajëfal Cheikhul Xadim, di ñaanal Mawlaana Cheikh Mouhamadinil Muntaxa alxalifatul aam li tarixa al muridiya, ñu koy ñaanal borom bi subhaanahu wa taala gën ko fee bàyyi lool te gën ko dolli ak wér. Di ñaanal suñu kilifa Cheikh Mouhamadinil Habib Ibnu Cheikh Abdullahi Mbakke xaadimu rasul wa xalifatuhu, ñu koy ñaanal suñu boroom bi subhaanahu wa taala gën ko fee bàyyi lool te gën koo dolli ak wér. Noonu lañ koy ñaanale mbooleem njabootam gi yëpp, njabootu Cheikh Abdullahi gi, doomi Cheikh Abdullahi yi, góor ak jigéen, sëti Cheikh Abdullahi yi ak taalibe yi ak soppe yëpp, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di ñaan suñu boroom gën leen a kàttanal. Di ziyaara Sëriñ Mamor Mbakke Muhammadul Murtada, di ko ñaanal moom it Cheikh suñu borom subhaanahu wa taala gën ko fee bàyyi te gën koo dolli ak wér ak mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa gi. Di ziyaare mbokk yi ñu teewul yëpp, bàyyiwuñ kenn, am mbégte ci seq ak yéen jataay bi. Comme ni nga ko waxee léegi rek, fas yéene waxtaane koo xam ni ku mat a waxtaane la, ku mat a waxtaane la. Jëlale naa bokk gi mbokk ci Sëriñ Tuubaa, nga xam ni dañ koy tudd di tudd Cheikhul Xadim, muy doomi Sëriñ Tuubaa. Waaye Sëriñ Abdullahi, damay wax ni ab taxawaayam ci kaw suuf, am njàngaleem, ay jikkoom rek dafa tax ñu war koo waxtaane.
Ñu war ko waxtaane ba génération bii gën koo xam, ndax li ñu war a mën a royee ci moom dafa bëri. Dafa nekkoon jëmm joo xam ni.
Jërëjëf. Kon sëñ bi, ginnaaw bi nga nuyoo ba noppi, comme ni nga ko waxee noonu, ki ñu fas yéene waxtaane tey dafa nekk ku ñu war a waxtaane, ku jar a waxtaane. Loolu moo tax itam bi ma toogee sama xel nekk ci ne sëñ Abdoulahi borom dër bi day war nañ koo war a waxtaane. Waaye nit nag soo koy waxtaanee, rawatina kilifa, war ngaa xool ña nga xam ne ñoo ko fi wuutu, nga am ci ñoom ndigal. Yàlla dogal itam biñ sàkkoo ndigal ci sëñ Modou Habib, mu yombalal ñu ko lool, boole ñoog sëñ Abo. Sëñ Abo moo doon woote léegi, ñu ngi koy nuyu moom itam, mu boole nag yow ak sëñ Abdourahmane Lo ngeen taxaw taxawaay bu rëy. Li nga wax nag mooy dañoo war a xam kan mooy sëñ Abdoulahi. Kon tey sama laaj bu njëkk mooy su ma bëggoon a xam sëñ Abdoulahi Mbacke borom dër bi, loo may wax, sëñ bi Diakhoumpa?
Jërëjëf Cheikh Abdou Lahad, comme ni ma ko waxee léegi rek, sëñ Abdoulahi dafa mat a waxtaane, ndax sax si Yàlla boo am boo xam ni mutaaddidul abaad, un homme multidimensionnel. Dimension yiñ ko war a mën a waxtaane dafa bëri, abaad yiñ ko war a mën a waxtaane dafa bëri. Sëñ Abdoulahi digganteem ak Sëñ Tuubaa, Sëñ Abdoulahi ci ay jikkoom, Sëñ Abdoulahi ci ni mu fonke woon liggéey, Sëñ Abdoulahi ci vision bu sori, yooyu yëpp ay dimension la yoo xam Sëñ Abdoulahi ci karaama yi, xar baax yu wilaaya ga, yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ni ay abaad la yoo xam ni boo ci jël rek warees na cee mën a waxtaane Sëñ Abdoulahi. Comme noonu nga ko waxee nag, nit buñ koy waxtaanee day baax ñu xamle ko, xamle jëmm ji fan la gane àdduna, ci ban bërëb la gane àdduna, ay waajuram, donte yooyu xam naa lu nit ñëpp xam la, waaye ci fàttali rek jaaraat ci. Cheikh Abdoulahi kenn la ci njabootu Cheikhul Xadim gi radiyallahu anhu. Sëñ Tuubaa nag moom ghaniyun ani taarif la, mooy jëmm la joo xam ni maanaam yaakaar naa kenn du ko présenté, ku ñu xam la. Cheikhul Xadim moom mu di suñu sëriñ, mooy waajuram, mu bokk ci ak njabootam. Mën nañoo wax ni ginnaaw bi sëriñ bi demee ci géej gi ba dellu si waat, ñu yóbbu ko Mauritanie, jële ko Mauritanie indi ko ci yéen Jolof. Xam nga ci contexte bi nga xam ne ci la Sëñ Abdu Mbàkke feeñe ci Sëñ Tuubaa, dafa day contexte bu am solo boo xam ni day wane dimension ak tolluwaayu Sëñ Abdu Mbàkke mi ñuy waxtaanee, maanaam marxala bi mu feeñee. Xam nga dunduk sëriñ bi Sëñ Abdu Lahad dañ koy séddale ci ay maraaxil. Mën nga ko séddale ci, mën naa ko séddale ci li ñu tuddee marxalatu maa xablal xidma, avant sëñ bi di dem ci géej gi di liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak li ñu tuddee marxalatul xidma, mooy étape Gabon bi, ak li ñu tuddee, li may tuddee marxalatul jaza. Marxalatul jaza mooy nag bi sëriñ bi demee ci géej gi ba lim doon bëgg ci boroom yépp mu am ko, nga xam ni léegi nag suñ boroom dana ko léegi ak fay laa la deseel. Loolu boo dee gis loolu sëriñ bi di wax ni man zanna sayri xibba aama aksasi misla masiri rësa aama jaysasi sabata kawnuhu jahulan xumra bal huwa tatyibul Ali lil umra, ba mu àgg ca lam yaku sayru aksasin si wajada man liya xaada baadu waadan na jaza. Ci tënk rek mooy sëñ bi dañoo xamal ni képp koo xam da nga jàpp ni tukki Mauritanie bi ak tukkib Gabon gi ñooyam, yow ku umpale nga, ndax tukkib Gabon gi moom ab liggéey la, waaye tukkib Mauritanie di dem ak fay la. Ci fay yooyu nga xam ne moom la ko suñu borom digoon ci Mauritanie, mën nañ caa tudd jàmbaar ji ñuy wax di Cheikh Abdoulahi Mbacké, ndax ci waajuram mu jigéen sëriñ bi mi ngi ko jëlee Mauritanie, di soxna Fatima al Kubra, bokk ci shurafa yooyu nekkoon Mauritanie, ci askan wu baax ak askan wu tedd. Waajuram bu jigéen kon foofu la ko sëriñ bi jëlee indi ko Ceyeen Jolof. Ceyeen Jolof bi sëñ bi ñëwee sanc ba mu fa njëkk a sanc ma ngi ko tudde Daaru Rahman. Xam nga dëkk ba moo tudd Ceyeen, waaye sëñ bi nag kër gam fa njëkk a sanc moom da ko tudde Daaru Rahman. Comme sëñ Tuubaa ni ñu ko xamee rek, léppam da koy delloo ci boroomam.
Ci kër googu ñuy wax Daaru Rahman ci Zaksas 1327 tombeek 1920, 1909, ci la Cheikh Abdoulaye Mbacké feeñ jamono. Bi mu feeñee, ci tënk rek, dañuy wax ni keroog sëñ bi mbég na mbég mu kawe moo xam ni foo ko takk weesu na ko. Wax ci loo xam naa duñ dugg ci détails yi lool. Xamal na ña nekkoon ca bërëb ba gan gi nga xam ni moo ñëw di Cheikh Abdoulahi, bokk ci ak njabootam, li mu indaale ci ay garaat ci digganteem ak boroomam, yoo xam ne xam naa duñ dugg ci détails yi dëgg-dëgg, waaye daal xamle na ay garaat yoo xam ni yu ko suñ boroom ràng, yoo xam ne indaale na ko, ak i ngëneel ak i may yoo xam ni indaale na ko. Kon ci 1909, waaw, 1928, 1909 daanaka ci xam naa ci natt. Xam nga booy année yi boo koy mise à jour day des fois day wuute, waaye xam nga ci liñ koy mën a takk rek moo ci al aamul hijri yi. Bu dee ci al aamul hijri mu Zaksas la, 1327 mooy sanc bu sëñ bi njëkk a sanc loolu. Léegi boo koy mise à jour nag, des fois am na ñoom dañuy wax 8, am ñuy wax 7, am ñoo xam dañuy dem ba 9. Waaye daal en tout cas ci waxtu woowu ci la feeñ ci yéen Jolof. Biñ demee ba sàkkal ko aw tur jot, sëñ buñ bëggee dëppale riwaayaat yi nga xam ni rot na ci, parce que buñ demee ci Irwa u Nadim bu Cheikh Mouhamad Lamine Diop ad-Dagani, nga xam ne moom la ñuy wax Aminu Sirri Sayq, di boroom xam-xam bu mag, moom lam bind mooy dafa wax ni Cheikh Sëñ Maxtaar Bintaloo moo ko jox aw tur. Waaye ci gëstu, buñ xóotalee suñu gëstu, buñ bëggee taqrib riwaayaat yooyu nga xam ni dëppale ko ba nga xam ni day nekk riwaaya bi nga xam ne jàpp nañ ni mooy gën a lënk, moo al arjax wal aqrabu li sixati, dañuy gis ni sëñ Maxtaar Bintaloo, sëñ bi dafa bind ci aw këyit Abdullahi jox ko, nañ ko sàkkal aw tur. Waaye ka nga xam ni moo ko jox tur wa nag, sëñ Xamsatu Jaxate la. Waaw, sëñ Xamsatu Jaxate. Te loolu xam naa duñ jóg ci détails yi, waaye loolu moom ci ay gëstu yu réew réew. Kon noonu bu ñu ko bëggee dëppale noonu la demee. Sëñ Maxtaar Bintaloo la sëñ bi joxoon tur wi, nañ ko sàkkalaw tur, waaye ka nga xam ne nag moo ko jox tur wa moom, kooku sëñ Xamsatu Jaxate la. Waaye loolu lépp ci ndigalu Sëñ Tuubaa la.
Loolu ca ci yéen Jolof la xewee de wala?
Ci yéen Jolof la. Ci kër gi mu wax Daaru Rahman, ndax Daaru Rahman après sëñ bi dafa jóge ci kër googa, dañuy wax ni kër googa dafa jóge daal di sañcaat geneen kër tudde ko Daarul Xuddus.
Léegi kër gi mu sañcee tuddee ko Daaru Rahman, fa la sëñ bi feeñee.
Fa la Cheikh Abdoulaye feeñee. Fa la sëñ Abdou Mbacke feeñee. Léegi nag foofu loolu sëñ bi jógee daal di sañcaat Daarul Xuddus. Boo dee xool, xam naa loolu ak ràññeeku la ci Cheikh Abdoulaye, ràññeeku gi mu ci am, ndax sëñ Tuubaa li siiwoon foofu ci Ceyeen sax mooy mbooleem ña fa gane àdduna ci kër googu ñuy wax Daaru Rahman, sëñ Tuubaa daf leen di tudd, daf leen di day wax ñu duppee leen Abdourahman. Cheikh Abdourahman bu maam Thierno foofu la gane àdduna. Bi mu fi jógee dem ci Daarul Xuddoos, sanc kër gi ñuy wax Daarul Xuddoos, mbooleem ko fa gane àdduna day wax ñu tudd la Abdul Xuddoos. Cheikh Abdul Xuddoos maam Thierno foofu la gane àdduna. Waaye dafa mel ni sëñ Cheikh Abdoulahi moom tur bi am na ak ràññeeku ci wàll woowu, ndax moom sëñ bi daf koo jagleel turu Abdullahi bi, turu Abdullahi.
Waaw, foofu itam bëggoon naa fee laaj. Ñi damay dégg ñi naan ko sëñ Abdullahi, ñi naan ko sëñ Abdourahman.
Très bien, laaj yu am solo la. Tur bi dëgg-dëgg mooy Abdullah. Loolu moom sëñ Mat Lamin Jóob Dagana sax daf koo leeral, daan ne Abdullahi la ko sëñ Tuubaa tuddee. Moom sax dajaa wax ni dégg naa ñu koy wax Abdul Aziz, dégg naa ñu koy wax Abdurahman, waaye Allahu huwa al Aziz la ko layala moom, daan ne Yàlla moom mooy al Aziz.
Mooy Rahman.
Waaw, xamuñu ñoom li tax ñuy wax Abdul Aziz geeg Abdurahman gi fa ñu ko jëlee, waaye moom la mu fekkee woon mooy Abdullahi la ko sëñ Tuubaa tuddee. Waaw, loolu nag day delluwaat ca la woykat ba waxoon rek: waalam bi anna kasratal asaami dalilatun anna al musamma saami. Xamal ni tur yu bëri day wane ni kii ñu ko tudde nii borom dayoo la, ku màgg la.
ku màgg la,
Abdourahman gi tur wu yanu maanaa la ñu tudde ko lool, ndax Daaru Rahman gim nga ne àdduna ci Ceen Jolof, waaye dikkaat sancaat Daaru Rahman yéen ci jëw. Abdul Aziz Geet lépp rek day delluwaat ci ab dayoo moom sëñ Abdou Mbacké.
Damaa dégg léegi nga ne way juróomu jigéen mi ngi tuddoon soxna Fatimatul Kubra, xanaa kon dafa amoon soxna Fatimatu Soxra.
Waaw, soxna fa sëñ bi dafa jël foofu ñaari Fatima. Fatima al Kubra mooy waajuru Cheikh Abdoulahi, bu dee Fatima Sughra mooy waajuru Cheikh Ibrahima ibnu Cheikh al Khadim. Waaw, noonu la demee.
Xam naa du ñàkk ne ñoom ñaar ñi moom danañ war a nekk ñoo xam ne ñu bennoo lay doon. Xam naa dinañ ñëw ca kanam.
Ci wér, incha Allah, ci wér, ci wér, ci wér, comme njaboot Sëñ Tuubaa gi yëpp rek. Kon Abdullahi googu tur la ci tur Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu lu mat a bàyyi xel la, mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko sëriñ bi tuddee Abdullahi gi. Te loolu boo demee ci xasida gi ñuy wax Jaalibatul Maraaxib fi ajilin ka ajilin raaxib, da ngay dégg sëñ bi di wax ne salli wa salliman yaa ilaahi ala allazi sammayta Abdallahi. Kon Abdullah dafa bokk ci turi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye muy waneet daraja ak grade bi nga xam ni moom la Cheikhul Xadim radiyallahu anhu amee woon, mooy garaatu xaadimu rasul, ma Abdullahi wa xadimu rasulihi. Kon ci la ko sëriñ bi tuddee Abdullahi. Loolu nag dëppoo naag loo xam ne mas na ko ci tudd, fekk Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu di taalif xasida gi, wala boog même bu ko taalifut ci jëmmi jamono joojaat, dañuy wax ne ci la ko feeñal xasida gi di min alxaqi jaa alxaqu lil xaqi fi saxbi bi xaqin mubinin la yuaani min saabi, daal di digle ñu wekk ko ci buntu nekk soxna si. Lam ca diggee woon mooy képp koo xam ni sa bët tegee na ci sa yaram araamal na sawara. Ngay gis ni kon Cheikh Abdullahi ak ganeem àdduna lim indaale ci ay may, lim indaale ci ay may ak xéewal, loolu mënees na ko cee tudd. Bu dee ci résumé rek, bu dee am njàngam it, bi dal matee dal jàng, ci la ko sëriñ bi jël nag jébbal ko kii nga xam ni siiw na lool ci jàngal njabootu Sëriñ Tuubaa gi, di Cheikh Daam Abdourahman Lo. Cheikh Daam Abdourahman Lo mii nga xam ni mën nañoo wax ni li ëpp ci njabootu Sëriñ Tuubaa gi moo leen jàngal alxuraan. Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu moo ko dalal, waaye bi mu ko dalalee nag daal di jël jébbal ko Sëriñ Daam Abdourahman Lo. Dañuy wax ni da ko caa dafa bokkoon ca lam ko digoon, dana ko ba mokkalee alxuraan dig ko ci ay dig yu kawe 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 ci bu fexee ba suñ si Abdullahi Mbàkke mokkal alxuraan. Moo tax suñ daam sonnoon ci lool, ci joxoon ko yitte. Sëñ Daam Abdourahman Lo moo ko jàngal alxuraan. Bi muy jàng alxuraan, Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu dafa yitte jim joxoon Sëñ Abdu Mbàkke tax na waxtu wu nekk muy nemmi ko am njàngam, di laaj fu mu toll. Nemmi ko googu muy nemmi ko am njàngam nag tax na Sëñ Daam Abdourahman Lo binduloo ko lenn ci alxuraan.
Léegi bi muy jàng alxuraan ji Sëñ Daam Abdourahman Lo, ci yéen la ko doon jàng wala ci Njaareem wala ci Ndaam?
Déedéet, Daarul Alimul Xabir gi, Ndaam. Xam nga boobu Ndaam la ko sëñ bi indi, bi ko sëñ bi dalalee Ndaam la ko sëñ bi indi, da ko yebal mu ñëw ci Sëñ Abdourahman Lo doon jàng foofu ci alxuraan. Léegi nag sëñ bi doon na nemmiku, bi sëñ bi nekkee Njaareem doon na nemmiku am njàngam.
Léegi naa la bàyyi nga dallu tuuti ci tàmbalik njàng sëñ Abdoulahi borom dër bi, ndax kilifa kat ku ko woo mu jógee fu sori ñëw buy wax war nga ko bàyyi mu dallu tuuti. Ñu jox ki nga àndal mu nuyu sëñ Abdourahman Lo moom itam. Sëñ Abdourahman, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay nuyoo.
Ma bàyyi la nga nuyu kon askan wi ñu bàyyi xel.
Di la ziar bu baax a baax, di sant waa rajo UCAB FM bépp. Comme ni ko sëñ Modou waxee, sëñ Abdoulahi moom dimension bi mu am jafe na itam ñu waxtaan ko ci lu tolloog waxtu wala ñaari waxtu, waaye nag kilifa moom loo ci am rek aw yiw la, te loolu itam lu am solo la. Ni ko sëñ Modou waxee moom, dolli ci dara dana xaw a jafe trop. Waaye li am solo mooy li mu wax ne waajuram gànnaar la jóge, loolu itam lu wér la, comme ni nga ko laaje ne ko ñaari Fatimatu yi kon am na sax ñu wax ne ñett la fa Seexul Xaddim jële foofu ci gànnaar, ndax am na kuñ doon wax soxna Aminta Naar, moom itam waajuram gànnaar la jóge te doomu Seexul Xaddim la woon. Kon mu ñëw itam Mu feeñ jamono Cëyeen. Cëyeen googu itam, ni ko sëñ Modou waxee, Cëyeen doo bokk ci barab yi nga xam ne ni Cheikhul Khadim tubaab bi moo ko fa yóbbu woon ci ginnaaw bu mu ko jëlee gànnaar. Cëyeen googu itam lu bari xew na fa, ndax sëñ Abdoulahi mii ñuy waxtaanee foofu la feeñee jamono, ci foofu muy wax Daaru Raxmaan. Daaru Raxmaan itam bokk ci sanc bi nga xam ne moom la Cheikhul Khadim njëkk a sanc ci Daaru Raxmaan, ndax foofu lañ ko fa joxoon ci suuf, yaakaar naa matoon na 5 kilomètres yoo xam ne tubaab bi da ko joxoon ngir mu man loo xam ne ni daal ak moomeelam la. Moo tax sax ci mujj gi lañ xam ne titre foncier boobu nguur état bi titre foncier la ko def, te itam ci turu Cheikhul Khadim la ko defoon. Loolu daanaka bokk na sax ci yi mujjee feeñ ci gëstu yi ñu doon def ci moomeelu Seexul Xaddim, ndax ci xilaaf ak Sëñ Abdou Lahad lañ xamee ne Ceyeen Jolof moomeelu Seexul Xaddim la. Moo waral sax bari na histoire bu ci am ci Ceyeen, ba looloo waral sax waa kër Sëriñ Mbàkke Madina am fa cërub di fa màggale yor suuf sa. Ndax loolu ci xilaaf ak Sëriñ Abdou Lahad la feeñe ne Ceyeen ci moomeelu Seexul Xaddim la bokk. Ceyeen googu itam, ni mu ko waxee, fa la Sëñ Abdoulaye feeñe jamono. Am na xasida gu Seexul Xaddim bind. Am na ñu wax ne 27 ci weeru baraxlu ci la feeñ jamono ci Ceyeen, comme ni mu ko waxee itam. Mais ñi ëpp nag ci li ñuy wax ci atu tubaab bi 1907 la ñuy wax, ndax yeneen sëti Sëriñ Tuubaa ya fa feeñe jamono, muy ku mel ne soxna Mbeen ak soxna Mariamu, ñoom 8 lañ feeñ jamono. Te Sëñ Abdoulaye moo leen magoon, te Ceyeen la feeñe jamono. Ni mu ko waxee itam ci sëñ Abdoulahi, ci tur woowu di Abdoulahi, Seexul Xaddim moom Abdoulahi la bind, wax ne nañ ko ko tudde. Dégg nga mu ne sëñ Maxtaar Bintaloo lañ jox lettre bi wala moom lañ jox kayit wi, waaye sëriñ Amsatu nag lañu fexe lañ wax ne mu wutal ko aw tur. Kon sëñ Amsatu moo ko tudd ci niñ ko mën a waxee. Am na itam ñu wax ne tur yi Abdoulahi moom la Seexul Xaddim bind, waaye daaru fu ñuy waxee Daaru Raxmaan la feeñe jamono. Moo tax bi muy sanc ci 1929, xam naa da nga ci ñëw ci sanc bi, mu sanc moom itam foo xam ne da koy faye fi mu feeñe jamono, muy Daaru Raxmaan. Tur yi itam Abdul Aziz bi ak Abdourahman bi, am na ñu ne ma Abdourahman bi moom moo ko tudde boppam. Moom moo doon def léeg-léeg mu bind dara bi def ci Abdourahman, waaye Seexul Xaddim moom Abdoulahi la ko tudde. Am na ñoo xam ne Abdou Aziz ji itam dafa am benn naar bu newoon Mbàkke, dafa xawoon a nuroog moom, ñu di ko ci tooñ, muy Abdul Aziz. Am na sax beneen, am na amoon na dàkkantal buñ ma ci kii woon xaw ma, waaye ci naar yi newoon Mbàkke ci la bokkoon. Dafa xawoon a nuroog sëñ bi, ñu doon ci tooñ sëñ bi di ko dàkkantale Abdul Aziz boobu. Waaye moo tax sax wax nañ ne Sëriñ Fàllu sax ki mu tudde woon sëñ Abdoulaye dawul nangu ñu di ko wooyee Abdul Aziz, ndax kon xamoon na ne tur yu mel noonu rek la. Waaye nag bokk na ci turandoom yi li sëñ Modou waxee itam day daal di ñëw, mooy nituk yàlla wala nit koo xam ne nii daal yàlla namm na ci moom, néew na loolu mu am wenn tur, day am tur yu baree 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 bari. Loolu itam feeñ na ci sëñ Abdoulahi mi xam ne moom la ñuy waxtaane. Ndaam ngeet fi la jànge. Dégg nga li ci sëñ Modou wax ne itam sëriñ Touba bi mu ko joxee sëñ Ndaam Abdourahman Lo, ndax njabootu sëriñ Ndaam Abdourahman, njabootu Cheikhul Khadim gi, bu fekkoon ne 10 lañ, mën nañoo wax ne juróom-ñett yi wala juróom-ñeent ñëpp sëñ Ndaam Abdourahman Lo moo leen jàngal. Kon li ëpp ci njabootam moom sëriñ Ndaam moo leen jàngal. Bi sëñ Touba jógee ci géej gi itam ba ñëw njaareem, mën nañoo wax ne itam bari na ci njabootu sëriñ bi wax ne ndaam gi lañ nekkoon. Ndax yaakaar naa ci armeer yi ndaam yi rek lu mat 17 ñi ngi fi wala 16 yoo xam ne fi lañ tëdd te ay doomi Seexul Xaddim lañ. Kon ginnaaw yaakaar naa bokk na ci bërëb yi ëpp doomu yu bërëb yu ëpp lu doomu Seexul Xaddim tëdd. Jumaay Tuubaa daal laa li wër armeer yu mag yi laa xamugul nu mu toll, mais ndaam moom am na ci 17. Kon nuñ koy waxee sax, Xuru Mbàkke sax li nekk ndaama ko ëpp.
Ci yàlla.
Te am na lu man 20 doomi Seexul Xaddim ak ñeent yoo xam ne itam fii lañ feeñe jamono ci ndaam, ndax seeni waajur yu jigéen dafee newoon. Kon ndaam bërëb la boo xam ne itam bërëbu kii la. Léegi nag kon ku sëñ Ndaam Abdourahmane Lo moom dafa bokkoon ci ñi Seexul Xaddim wóolu woon. Moo xam ay soxnaam nekkoon nañ fi, ay doomam 24 feeñe nañ fi jamono, lu ëpp fukk ak nangam ñi ngi tëdd ci penc mi ci ñoo xam ne dañ leen fee denc.
Kon tey ak njabootam itam buñ doon 10, mën nañu ne juróom-ñett ñëpp fi lañ jàngee alxuraan ba mokkal ko.
Ok.
Kon loolu xam nga kon lu am solo la. Kon bu ko Seexul Xadiim diggee nag ci doomam jooju ne ko bu mokkalee alxuraan am na dig bu mu la ca dig, kon jaadu na ci loolu.
Dinaa ñëw ci dig bi, comme dama doon bàyyi nga nuyoo. Ak comme ni nga ma gën a toppalaate ci li sëñ bi wax noonu rek, di ko gën a dëggal. Sëñ Jaxumpa, yaa ngi woon fi nga xamante nii ne mooy kër sëñ Daam Abdourahmane Lo, muy ndorteel jànguk sëriñ Abdoulahi Mbacke borom dër bi. Ndax moom ci njàngum alxuraan rek la yemoon wala dafa yaataloon na njàngam? Loolu laa bëggoon nga leeral ma ko.
Jërëjëf sëñ Abdoulaye, jërëjëf sëñ Abdourahmane ci taaliqaat yi am solo yi, commentaire yi am solo yi, macha Allah. Maa ngi la doon wax ni sëñ bi muy jàng alxuraan, sëñ Tuubaa radiyallahu anhu dafa yitte woon am njàngam, ba loolu tax na mu sëñ Daam Abdourahmane Lo bind loo ko dara ci alxuraan. Bi mu ko bind loo dara ci alxuraan, yónnee ko sëriñ bi, dañuy wax ni keroog bi mbind mi àggee ci sëriñ bi, sëñ Tuubaa radiyallahu anhu dafa bëgg daal di bind ci wet gi: haada xattu yamini, lii de sama mbindum loxo la man Sëñ Tuubaa. Loolu nag di lu yéeme, lu màgg loo xam ni xëy na lam ca jublu dëgg-dëgg moom sëriñ bi moom moo ko xam, muy lu kawe. Waaye kon ci Sëñ Abdourahmane loola jàngi alxuraan ba mokkal, ba bind kaamil. Bi mu bindee kaamil ñëw njaareem jébbal ko Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu. Keroog bi mu ko jébbale sëriñ bi kaamil bi, sëñ bi bëgg na lool, wax ko ci ay wax yu mag yu kawe. Waaw, ne ko: Abdullahi, yaa def lii? Mu ne ko waaw. Mu ne ko: jegesil ma def ci yow lu ma deful ci kenn. Loolu bokk na ci yam ko waxoon, muy lu wér a wér a wér a wér. Ci mu nekk fa ab diir loo xam ni yàggul lool ci Sëñ Abdullahi. Ci loolu da ngay gis moom it yitte ji mu joxoon Sëñ Tuubaa ak ni mu fonke woon sëriñ beeg ni mu ko bëggee woon. Da ngay gis ni bi mu bindee kaamil boobu ba noppi, dafa fexe ba am booba, donte loola lu ko jafe woon la ca waxtu woowa, ndax âge bi mu tolloon, waaye dafa daal di lijjanti ba am lu mu wute jaafire. Jaafire mooy yi nga xam ne ci la ñuy denc alxuraan yi. Tey boo ko doon natt nii, daanaka maxtu mu mag lay xaw a tollool. Daat ciy def kaamil bi, jébbal ko Sëñ Tuubaa. Kon daal di da nga ci daal di déggee moom wàccuwaay bi nga xam ni si moom la Sëñ Tuubaa am ci xolam.
Soxla ci
am ne maanaam kaamil bii kat, bala ma ko jébbal sëñ bi, damay fexe ba def ko ci jumtukaay ba mu dëppool.
Ci Yàlla.
Def ko ci jaafire, jébbal ko Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa bég ca lool, wax ko ca lii nga xam ni moom laa la wax ni moom la ko ci wax. Ne ko: Abdullahi, yaa def lii? Mu ne ko waaw. Mu ne ko: jege sil ma def ci yow lu ma deful ci kenn. Loolu wax na ko. Léegi nag ci la ko Seexul Xadim radiyallahu anhu daa di yabal ca rakkam ju baax jooju nga xam ni si moom it miin nañ ko lool ci xam-xam, miin ko ci wetu Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu, mooy Ibrahima alladi lam yuxaalif nii fi sigarihi wa kibarihi. Loolu la Sëñ Tuubaa waxoon ci moom. Cheikh Ibrahim mi nga xam ne wuute wut ak man ci ak ndawam, waaye wuute wut ak man ci ak magam, muy maam Ceerno Ibrahima Faati.
Ci Yàlla.
Daal di ko yebal ca moom, na ko boo demee na la jàngal xam-xamu diine yi, waaye na la jàng alluga al arabia, ndax alluga al arabia dañuy wax ne mooy wi'aul islam, mooy ndab li nga xam ne moom mooy def lislaam. Nit mënut a jàng diine dëgg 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 na mu ware te jàngul alluga al arabia. Dañuy wax ne keroog bi Cheikh Abdoulaye Mbacké Xaadimu Rasul demee ci maam Thierno Ibrahima Faati, dañuy wax ne keroog fekk na maam Thierno bàyyi jàngale. Bàyyi jàngale, bàyyul jàngale ndaxte dafa bëgg a bàyyi jàngale, waaye bàyyi na jàngale ngir jëm ci ak mage, ngir jëm ci ak mage. Waaye bi Cheikh Abdoulaye ñëwee ci ndigalu Sëñ Tuubaa, dañuy wax ni maam Thierno dafa daal di tàmbaliwaat.
La ilaha illallah.
Waaw, dafa daal di tàmbaliwaat njàngale ma. Mooy comme loolu dëggal li ma la wax ni li Sëñ Tuubaa wax rek: Ibrahima allazi lam yuxaalif ni fi sigari wa kibari, lu ma mos a bëgg ci moom rek defal na ma ko. Bi Cheikh Abdoulaye ñëwee dafa daal di tàmbaliwaat njàngale. Moo tax Cheikh Abdoul Khoudous bu maam Thierno Ibrahima Faty ak sëñ Abdourahman daanañ wax ni Cheikh Abdoulahi da ñëw gim ñëwoon Daarul Muxti ci maam Thierno Ibrahima Faty ngir jàng fa de, ñun béggoon nañ ci lool, ndax daf ñoo daal di permettre ñu profité ci occasion bi ngir mën a jàng ci maam Thierno, ndax booba doomi maam Thierno lañ, waaye mënuñu woon a jàng ci maam Thierno ndax maam Thierno bàyyi woon na jàngale.
Nga xam ne sëñ Abdoulahi bi mu dikkee yeesalaat na njàngum maam Thierno Birahima Mbacke.
Bi mu dikkee rek Mu daal di tàmbaliwaat, maam Thierno daal di tàmbaliwaat.
Maa ngi nuyu xalifaam sëñ Xaalis, mi ngi bàyyi xel lu bari.
Di ko jàngal xam-xamu diine, waaye di ko jàngal lenn ci al-lugha al-arabiyya. Waaye ba mu fa toogee ab diir nag, moom Cheikh Abdoulahi, ci noonu mu meloon ci Sëñ Tuubaa rek, noonu mu meloon ci Sëñ Tuubaa, ndax denc ci ñëw xëy na bu ñu ñëwee ci diggante ak Sëñ Tuubaa, waaye dafaa toog ab diir daal di delluwaat ci sëriñ bi radiyallahu anhu. Bi mu delluwaatee, sëñ bi ne ko: "Abdoulahi, lu la indi?" Mu ne ko: "Man de bëgguma nekk fenn fudul ci yow mi, man daal ci yow rek laa bëgg a nekk." Sëñ bi nangul ko loolu. Waaw, dañuy wax ni bi mu delluwaatee sama am Cerno dafa daa arrêté waat njàngale bi. Waaw, ne leen boo leen bëggee mu continué waat njàng mi, da ngeen dem jëli ko. Waaw, waaye bi mu dikkee, Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu da koo laaj: "Lu tax nga ñëw?" Mu ne ko: "Man bëgguma nekk fenn fudul ci yow."
Xam nga ne sëñ Abdoulahi tey bu melut nii dina jaaxal ñëpp, ndax li nga njëkk wax muy sëriñ Maxtaar Bintu Lo miñ bind tur ba jox ko, sëriñ Amsatu Jaxate mi ko ko jox, sëriñ Daam Abdourahman Lo mi ko jàngal, maam Cerno mi ko feccali, sëñ Tuubaa mi delluwaat ci ay loxoom.
Mi ngi noonu.
Kii bu feesul kuy fees?
Mi ngi noonu, mi ngi noonu. Gis nga ñooñu nga xam ne ñoo jaar ci moom yëpp, gis ngeen seenu dayoo ni mu toll. Léegi nag Sëñ Tuubaa daal di koy nangul loolu, wutal ko ab néeg ci biir këru njaareem gi, mu daal di féete foofu. Kon dañuy wax ne Sëñ Abdoulahi, ku dul Cheikh Mouhamadul Bachir, dañuy wax ne moo la gënoon a tax Sëñ Tuubaa ci jamono njaareem, jamono njaareem.
Kon day mel ne moom sax lim jamono teg Sëñ Tuubaa war naa toll ci ay 20 at yooyu.
Waaw, 19 at rek. Maanaam 19 at, parce que boo jëlee 1327 yi mu feeñ ba 1346 yi nga xam ne moom la fi sëñ bi jógee, 19 at.
Ci Yàlla.
Waaw, 19 at ci lay toll. Léegi mu nekk ak Sëñ Tuubaa foofu. Dañuy wax ni daana tëju ak sëriñ bi, sëñ bi daana tëjoo ak moom ci ay xalawaat. Xalawaat yooyu mu nekk daana ci tëjoo ak moom yàgg. Bu Musaa génn, yaram mi day soppeeku. Buñ ko mag ñi am yërmande ci moom ci ni mu mel, buñ ko laajee sa yaram yi ni mu mel nii lu ko waral, mu ne leen: "Man de dama nekkoon ak koo xam ni du nit damay nit." Loolu daa leen ko wax.
Ah, Sëñ Abdoulaye moo daan wax loolu.
Waaw, dama nekkoon ak koo xam ni du nit damay nit, moo tax moom yaram mi di soppeekoo. Xalawaat yooyu nga xam ne moom la sëñ bi daa tëjoo. Ci loolu, ci terbiye gi nga xam ni moom la ko sëriñ bi terbiye. Waaw, nga xam ni loolu ci la ñu duggee ci diggante bi Sëñ Tuubaa rek, muy diggante bu yéeme nag.
Xam nga ne lii moom lu jaral leer xam man mosuma woon a xam yii, man li may dégg lépp histoire, man mosuma woon a xam ne sëñ Abdoulahi amoon na ab diir bu yàgg ak sëñ Tuubaa nii ba eggoon ci am kër fa foofu ci
Maanaam njaareem, époque njaareem bi, ba mu demee njaareem ba dem ci maam Thierno ba ñëwaat, taqale ko wër Sëñ Tuubaa ci diggante boobu. Waaw, ba ni sëñ bi wuy jee boromam, Sëñ Tuubaa la nekkal. Sëñ Tuubaa la nekkal, ndax sëñ bi moom dafa amoon ak cofeel ci moom nag. Waaw, dafa amoon ak cofeel ci moom. Sëñ Tuubaa daana ko wax ni am nga xam nga sëñ Cheikh Abdoulahi dafa am lu ràññee ko ci moom, mooy bi waajuram jógee Mauritanie ñëw Sénégal, Sëñ Tuubaa daf ko teel a tàqaleeg waajuram mu jigéen di soxna Fatimul Kubra. Moom teel ko tàqaleeg moom, boole ko soxna su tedd, soxna su baax di maam soxna Amar. Soxna Amar nekkoon doomi Sëñ Bayti Ndongo Joot, bokkoon ci waa kër Sëñ Tuubaa. Ne ko: "Kii mooy sa waajur wu jigéen." La tax Sëñ Tuubaa def loola moom moo ko xam. Xam nga damay wax ne toujours, waaye su may jàngat rek ci su may jàngat ci.
Ma ne mooy waajur Sëñ Abdou Samad wala du moom?
Déedéet, bokkut ak moom, bokkut ak waajur Sëñ Abdou Samad. Maam soxna jotu faa am leer ci kër Sëñ Tuubaa.
Waaw kay.
Waaw, jotu faa am leer. Waaye moom la ko booleel, Na ko mooy sa doom. Sëñ Abdoulahi mu ne ko kii mooy sa waajur wu jigéen. Léegi comme li ma la wax nii, li tax ci su may jàngat li tax sëñ Tuuba teel a taqale ak sëñ Abdoulahi waajur mu jigéen, su ma ko jàngat rek man damay gis ni sëñ bi ci boppam moo nëmmul woon kenn am ab cër ci sëñ Abdoulahi ku dul moom. Waaw, bëggul woon kenn am ab cër ci sëñ Abdoulahi ku dul moom. Moom dafa féetewoo sëñ Abdoulahi ci wàll yëpp. Waaw, daf ko féetewoo ci wàll yëpp. Loolu ci jëf ko, waaye di ko daan ko wax ci ay noppam mu di ko dégg. Daana ko wax ne: "Abdullahi, maay sa baay, maay sa ndey, maay sa nijaay." Waaw, "Abdullahi, maay sa baay, maay sa ndey, maay sa nijaay." Waaw, loolu daana ko wax.
Léegi mu mel ne tey wax nga ma fi mu cosaanoo, muy ci yéen Jolof, ak fi nga xam ne jaar na fi yëpp ci ndaam ba dem egsi ci njaareem, wëri na xam-xam ba am xam-xam lim ci soxla woon yëpp, delluwaat ci Seexul Xaddim mi defare mu defaral ko boppam. Ku ne sëñ Abdoulahi ni Daaru Rahman. Waxuma nag Daaru Rahman gi mu feeñee jamono, waaye Daaru Rahman gii ñuy wax nii. Bëggoon naa xam sëñ Abdoulahi nan lañ def tey ji ba fu ñu ne sëñ Abdoulahi rek ne borom Daaru Rahman ak borom dërëb yi damay dégg ñu di ko wax.
Jërëjëf, loolu daanaka mën naa nekk benn tontu bi. Daaru Rahman, xam nga bi sëñ Tuubaa, bi sëñ bi jógee ci 1927, sëñ Tuubaa, booba nee naa la 19 at la moom sëñ Abdoulaye. Waaye nag dafa daal di laxasaayu, dafa daal di laxasaayu nekk ci li nga xam ne nag moom la ko fi sëñ Tuubaa, ci la ko sëñ Tuubaa yar. Te sëñ Tuubaa ñim yar ñëpp mu ngi leen yar rek ci jaamu yàlla ak liggéey. Sëñ Tuubaa ab yaram génn lool jaamu yàlla ak liggéey. Mu fas yéene nekk nag ci loolu nga xam ni ci la ko sëñ Tuubaa nàmpatal, ci la ko Cheikhul Khadim yar, muy jaamu yàlla ak liggéey. Avant loolu jaar na ci ay bërëb yoo xam ni liggéey moo ko fa yóbbu woon, fu mel ni Ndula jaar na fa. Waaye nag ñëw na Touba, nekk na fi ab diir. Bi mu jógee Touba nag ci la dem fii ñuy wax Daaru Rahman, suuf si ñuy wax Daaru Rahman, sanc fa. Bi mu fa sancee loolu tombeek 1929, maanaam 1929, ñoom 1930. Loolu boo dee xool daanaka da nga naan Sëñ Abdoulaye booba 22 at lay am gën gaa bëri, wala 23 at. Ci la sanc Daaru Rahman ci suuf soosu nga xam ni ñu ngi ko doon tuddee ay jamono avant Daaru Rahman, ñu ngi ko doon wax Balal Mawdi. Waaye ba mu dikkee ba sanc ko ci la ko tuddee Daaru Rahman ngir duppee ko Daaru Rahman gële nga xam ni si ca lay ganee àdduna ca Ceyeen Jolof. Bi mu fa sancee nag rek ngir jaamu yàlla.
Kon loolu ci nekku sëñ Modou Moustapha Mbacké lay doon.
Ci nekku Cheikh Mouhamadul Moustapha la. Waaw, Touba la jógee dem sanc Daaru Rahman ci nekku Cheikh Mouhamadul Moustapha. Wax laa ne nag avant muy ñëw foofoot ci wàllu liggéey am na ay bërëb yu bëri yoo xam ne jaar na fa. Maanaam jaar na Ndula, nekkoon na tiib ci wetu sëñ Basiiru, ndax sëñ Basiiru ak sëñ Abdoulahi am naa loolu dañ ci ñëw ci buñ demee ba ci.
Foofu itam dafa doon jànge wala?
Déedéet, liggéey. Liggéey, liggéey, liggéey. Waaye ci wàllum njàngam, sëñ Abdoulahi moom gis-gis bi amoon ci am njàng mooy li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ci njàng, mooy am njàng moom minal mahdi ila lahd, du wàcc mukk, du wàcc kenn, du wàcc kenn. Am njàng day tàmbalee ci minal mahdi, ci berceau bi, ila lahd, ba keroog ñu lay dugal ci jaat bi. Ci diggante boobu dañuy wax nit ki waru fee bàyyi jàng, waru fee bàyyi jàng. Yaakaar naa Cheikh Mouhamadul Mountakha soññewaat na ci, ñu koy ñaanal suñu borom gën ko fee bàyyi lool te gën koo dolli wér. Soññewaat na ci xaflu taxrij bii ñu doon def rek, ci cérémonie de graduation bi ñu doon def fan yi, mi ngi soññewaat ci njàng. Kon moom gis-gis boobu la amoon ci njàng, am njàng du wàcc kenn. Loolu moo tax musta bàyyi sàkku xam-xam, musta bàyyi sàkku xam-xam, ndax dinaa ci ñëw. Bi mu sañcee Daaru Rahmaan dafa xam ni sàkku xam-xam moom, comme moom gis-gisam ci sàkku xam-xam mooy du wërta wàcc nit ki, waxtu nekk dafa war di sàkku xam-xam. Njaboot geet Da leen a war a wutal koo xam ne moo leen di jàngal. Mu dem ci sëñ Mbàkke Buso. Bi mu demee ci sëñ Mbàkke Buso moom nga xam ne si al-allaama, boroom xam-xam mag boobu, bi mu ko waxee loolu, yitteem jooju, sëñ Mbàkke Buso dañuy wax ni moo ko booleeg sëriñ Cheikh Faty Kanni Buso. Sëriñ Cheikh Faty Kanni Buso nekkoon boroom xam-xam bu mag, nekkoon kàngam. Mu ànd ak moom ñëw Daaru Rahman, mu ànd ak sëñ Cheikh Faty Kanni Buso ñëw Daaru Rahman ngir mu jàngal njaboot gi, waaye ngir mu gën a yokkaat ay gëstu moom Cheikh Abdoulahi ci sëñ Cheikh Faty Kanni Buso moom. Mu daal di sañc Daaru Rahman. Sëñ Cheikh Faty Kanni Buso moomu nag waaye nag sëñ Abdoulahi Mbàkke ay woy yu bëree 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 bëri ci melal dëkk bii nga xam ne rek mooy Daaru Rahman. Habbatha Abdul Aziz kaana banaha bittuqaa wal huda ani turuhaati la waxoon. Waaw, ne Daaru Rahman day dëkk bu baax a noonu, dëkk la boo xam ne si Cheikh Abdoulahi Mbàkke moo ko sos. Moo ko sos ci lan? Bittuqaa, moo ko sos ci ak ragal Yàlla, wal huda, moo ko sos ci ak njub, ani turuhaati, mu solo lépp loo xam ne ay abatil la, ay neen la ak i caaxaan. Tàmbali fa yar njaboot ga. Waaye ci wàllu liggéey it, bi mu sancee Daaru Rahman, mbay mii nga xam ni moom lañ xam ci gox bi, muy bay gerte, dugub ak yu mel noonu, loolu rek la fa tàmbali woon di bay, di tarbiyee njaboot gi, di leen yar. Waaye
léegi mbay moom nga xam ne moom la doon jàngale, njëkk mu koy jàngale dafa am feneen fu mu ko nekkoon doon ko fa def wala? Ba di ko jàngale.
Wax naa la Wax naa ko léegi, nee naa la jaar na fa mel ni Ndula.
Ah, kon Ndula itam dafa doon bay ak yooyu.
Jaar na fa mel ni Ndula, bay la fa doon def. Jaar na fa mel ni Tiib ci wetu sëñ Basiiru. Léegi ci la ñëw nag sanc Daaru Rahmaan. Bi mu sancee Daaru Rahmaan, tàmbali fa tarbiya njaboot gi nga xam ni moom la ko suñu borom booleel ci jaamu Yàlla, waaye ci liggéey. Waaye nag bay booba, mbay mi ñu xam ci gox bi rek, ci zone bi, mooy bay gerte ak dugub la fa tàmbale woon di def. Waaye bi ñu ñëwee nag ci gis-gisam bu sori moom, vision bu sori, mu xam ni mbay bu tëggoo ci bu tënkoo rek ci benn saison. Benn saison moom, comme nii ñu ko xamee. Nawet ñëpp dem Bu jubee ñëpp dem ruuji bay.
bay.
Bu nawet bi jeexee 3 mois gën ngaa bëri, ñu góob, daal di nekkaat ci leneen ba déwénati. Mu gis ni mbay moom bu tënkoo ci benn saison rek, loolu mbay mu des lay nekk.
Ah, léegi sëñ Diakhoumpa, ma bàyyi la nga dallu, ma ñëw ci sëñ Abdourahmane.
Bismillah.
Sëñ Abdourahmane, tey dégg nga sëñ Abdoulaye Diakhoumpa puusaat nañu ñëw ba accès ñun Daaru Rahman, sanc bi ginnaaw bi ko sëñ bi sance ba noppi nag dugg ci wàllum liggéeyu mbay mi. Tey boo ma bëggoon a wax yow wax tuuti rek ci liggéeyu mbay mi nga xamante ne sëñ bi tàmbali na ko, loo may wax foofu noonu ci diggante ak sëñ Abdoulaye borom dër bi?
Waaw, ni mu ko waxee mooy loolu moom lu wér la, ndax Cheikhul Khadim, xam nga ne yoonu murit moom ci liggéey la ko sose. Mag ñi nga xam ne ni itam ñoo ko yaakaaroon ñëpp itam ci loolu la leen nàmpatal, ba tax na kenn ku ne wut loolu woon na la suuf foo mën a toogee di fa bay ngir mën a sàmm sa ngor. Loolu itam bi mu fi bàyyi ko itam, xalifa yi ko fi wuuti itam loolu lañ doon sàmm. Moo tax tey ji ci yoonu murit néew na nga gis ku sanc ab dëkk mu nekk benn dëkk rek, da nga naan sanc ay dëkki dëkki dëkk. Ni mu la ko waxee moom sëñ Modou, loolu itam lu am solo la, mooy ginnaaw bu mu jàngee ci sëriñ Ndaam alxuraanul karim ba wattu ko, dem ci maam Thierno ci ndigalul Cheikhul Khadim jàng fa xam-xam, waaye mu dellusiwaat njaareem ci ni ko sëñ Modou waxe ne booba sax am njàngam mën naa matul, waaye bëgg gum bëgg waajuram ak cofeel gum ci am te xamul fenn, xamul kenn ku dul waajuram, tax mu dellusiwaat. Gis nga ba Seexul Xadim sax laaj ko, mu tontu ko ne ko man ci yow laa bëgg a nekk, ndax loolu day wane ne kon moom rek la xam. Mooy li nga doon wax ne sëñ Tuubaa nëmmul woon dara ngir cër bu lu nit war a wax ci sëñ Abdoulaye ëllëg doo ko mën a wax, ndax da nga naan Seexul Xadim moo ko ci def. Mooy jàngat boobu nga def. Loolu itam day daal di feeñ ci li ko sëñ Abdoulaye ne ko ci yow rek laa bëgg a nekk. Kon su saxee ci loolu, ndax mook Seexul Xadim fekkante nañ 20 at ci kaw suuf moom, ndax 1907 ba 1927 20 at la.
Kon mook seex mook waajuram fekkante na 20 at ci kaw suuf. 20 at yet mën nañoo wax ne 5 ati Seexul Xadim yu mujj yi wala 6 ati Seexul Xadim yu mujj yi mook sëñ Abdoulaye tàqali ko wuñ. Waaw, kon nekk naag waajuram lu mat 5 at wala 6 at yoo xam ne nii moom tàqalikoo wuñ benn yoon. Loolu itam dégg nga ni ko sëriñ Modou waxee, mooy doon na dugg xalwa di ko dugg waaleel ba bu Musaa génn sax ni muy yéemoo. Dégg nga li ci sëñ Modou wax. Kon dafa mel ni ndax soo delloo sax ci sëñ Moussa Ka ci xarnu bi, ci seede boobu muy def ci njabootu sëriñ Touba, gis nga bi mu egsee ci sëñ Abdoulahi, kon taqoo googu mu taqoo woon ak Seexul Xaddim dem na ba roy ko ci lu baree bare, waaye suñ boroom itam dimbali na ko ci dee maanaam doomi Seexul Xaddim moo ci gënoon a nuru Seexul Xaddim ci lu ne. Loolu itam xam naa sëñ Modou dana ci ñëw. Waaye bi fi Seexul Xaddim bàyyi ko itam, ni njaboot gépp def topp ci ginnaaw Cheikh Moustapha, moom mu boobu mu toll ci 20 at. 20 at yooyu, kon 20 at ci yoonu murit du lu tuuti. Maanaam ñun ñii moom suñ 20 at moom mën naa doon gone, waaye ci yoonu murit, ci ñi fekkante ak Seexul Xaddim moom, 20 at ku ko ci am sanc ngëb dëkk. Maanaam ndax dañ la doon teel a jox responsabilité, xam la leen ne yoon wi moom liggéey mooy li nga xam ne moo ciy jëriñ. Kon ni ko sëñ Modou waxee, ci 23 atam ci la sanc dëkk. Waaye laataa muy sancub dëkk itam dem na, ni mu ko waxee, tiib, ndax booba sëriñ Basiroo nga fa wala mu dem doon fa bay, fexe woon na ba am fa suuf di fa bay. Ndulaat itam dégg ni mu ko waxee, teewul itam sanc na ay kër yoo xam ne ni ci dëkk bi, foo xam ne ni itam bu masaa jógee ci tiib wala ndula bu ñëwee foofu lay nekk. Ndax wax nañ ne ci kër sëñ Abdou Lahad gee kër sëñ Baara, diggante boobu am na mag ñu ma wax ne ma 1957 fa lañ jébbuloo, te foofu lañ fekk sëñ Abdoulaye ci kër googu ak màggaluk Tuubaa jébbulu. Mën naa cee tudd menn mag moo xam ne sax yaa naa daaw la génn àdduna, nee na moom 1957 la jébbulu ci sëñ Abdoulaye borom dër bi ak màggaluk Tuubaa la. Waaye ci kër googu mooy fi kër sëñ Abdou Lahad gi jeexee jàpp kër Alaaji Baara gi, foofu këram la woon. Maanaam diggante ndax mbedd biñ nattee dëkk bi la loolu deñ ba bâtiment ba mu fa defoon ci lañ ko toj ak yooyu, waaye foofu moom fi la këram gi tolloon ci Touba. Dëkkoon na itam ci wetu kër sëñ Amsatu Jaxate, ndax comme moo ko joxu tur, te itam doomu Seexul Xaddim yu bari nekkoon nañ fa ci sëñ Amsatu. Xam naa loolu itam taxoon na mu amoon ak cofeel foofu, ak itam tiib googu mu newoon ci sëñ Basiiru tax na itam mu mënoon a dëkk foofu, ndax itam mu nekk lu kii. Kon loolu rek la xam muy bay. Moo tax ci 1929 mu sanc foo xam ne nii itam fu maanaam benn mooy dana dundal li Seexul Xaddim waxoon ci mag ñi ne kenn ku ne wutal fooy sàmme sa ngor. Kon moom itam loola doy na mu sanc ko. Bi ci des itam magam ñi ko mag ñëpp itam kenn ku ne am nga ay dëkk yoo xam ne fuñ la foo newul Tuubaa yaa nga fa. Kon moom itam jaadu na itam mu roy leen ca loola itam sanc ko. Ndax te itam boo xoolee ni magam yi sancee ni la sancee, ndax tey boo jëlee diggante Tundoodi ak jumaa ji, yaakaar naa du romb 2 kilomètres, du romb 5 kilomètres, foofu lay toll. Boo jëlee Ndindi ak jumaa ji ci 5 kilomètres lay toll. Boo jëlee Aliya ak jumaa ji ci 5 kilomètres lay toll. Soo jëlee Daaru Rahman ak jumaa ji itam ci 5 kilomètres lay toll. Kon ni magam yi sancee si distance diggante seen diggante ak Touba, moo itam fexe na ba bi mu sancee itam mu def kii bu toll noonu, mu sancee itam diggante bu toll noonu. Ndax Ndindi Touba 5 kilomètres lay tollool, Tundoo di Touba loolu lay tollool, Aliya Touba loolu lay tollool, Baxdaad Touba loolu lay tollool, Daaru Rahman Touba itam loolu lay tollool. Waaw, kon dafa mel ne kon magam yi fexe na ba distance bi ñu am seen diggante ak jumaa ji itam moom fi mu sancee itam loolu itam mat na ko. Te gis nga bi mu fa ñëwee itam ni ko sëñ Modou waxee, mooy bi mu ñëwee fa mu feeñee jamono di Daaru Rahman, te Seexul Xadim bi mu demee Ceyeen mu sañ mu tuddee suuf soosa Daaru Rahman, yàlla dogal mu feeñee fa jamono. Foofu tudd Daaru Rahman, moom itam bi mu wutee suuf soo xam ne moo ko moomal boppam itam tur woowu la ko daal di tuddee. Mu du mu mu muy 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 gis nga bëgg gi mu bëggoon Seexul Xadim mooy ci yow rek laay nekk, yooyu yëpp itam day daal di ñëw. Kon bi mu ñëwee Daaru Rahman itam fi mu newoon, li mu ko wax jamono jo looloo xewoon, muy bay gerte, dugub wala sëb wala yooyu xewoon. Bi mu ñëwee Daaru Rahman itam loolu la tàmbali woon di ko bay. Kon bi mu ñëwee foofu di ko bay itam noona rek lay def. Waaye dem na nag ba Sëriñ Tuubaa moom Dafa tànnal ak njabootam, kenn ku ne nga am loo xam ne sa jagleeg bopp la. Moo tax itam nag moom itam mu am tur woo xam ne ni itam jagleeg boppam la, muy luñ tudde borom dër bi. Dër boobu nag maanaam Daaru Raxmaan la nekkoon, mu doon fa liggéey, def fa lu baree baree bari, yu baree bari fekk ko fa. Ba tey jii fu ñu tudde aw turam ne boroom dër bi, ñu xam ne sëñ Abdullahi moom Seexul Xaddim ngay wax. Kon foofu la sëñ Modou toll ci dër bi, waaye ngir moom it tey jii moom lañ jagleel waxtaan wi. Ñu bàyyi ko rek moom mu xuusal ñu, wala yow sab laaj nga xool ba xam nan ngay séqee ak moom ci dër bi. Ak li nga xam ne itam moom mooy xam-xam bi nga xam ne ni sëñ Abdoulaye def na ko ba tey jii fu ñu tuddee aw turam, bu ñu waxee Abdoul Aziz ñu xam ne moom moom tur wi, bu ñu waxee Abdourahman ñu xam ne moom moom tur wi, bu ñu waxee Abdoulahi ñu xam ne moom moom tur wi, waaye suñu waxee borom dër bi itam ñu xam ne itam aw turam la. Ndax tur yi yëpp boo ci bindoon lettre ci yoonu murit di ko adressé nit, jort nañ ne Daaru Rahman lañ koy indi, te ki fi nekkal sëñ Abdoulaye lañ koy jox. Kon loolu itam ay leeral la rek ci kàddu yi sëñ Modou doon wax.
Jërëjëf sëñ Abdourahmane, maa ngi lay sant bu baax ci leeral yu am solo yooyu. Ñëwaat ci sëriñ Modou Diakhoumpa. Sëriñ Modou, xam nga bi nga waxee ne dafa sañ ci Daaru Rahman ba def fi ab dër jëm ci wàllu mbay, sëñ Abdourahmane ñëw na jàppale la foofu, bàyyi la nga nooyu. Waaye nag foofu noonu kon day mel ne bi fi sëñ Touba jógee ci jamono sëñ Modou Moustapha Mbacke la ko sanc. Kon léegi dafay baax nga xamal ñu ginnaaw bi nga xam ne sëñ Touba Seexul Xadim jóge na fi, bàyyi fi nag seeni kilifa muy sëñ Modou Moustapha ak sëñ Fallou. Sëñ Abdoulahi dikk fi bari ci ñoo xam ne moo leen yilif, waaye am ñoo xam ne ñoo ko yilif. Diggante boobu laa bëggoon nga ñëwal ma ci.
Ci diggante sëñ Abdoulahi ak njaboot gi.
Waaw kay.
Waaw, jërëjëf. Xam naa laaj bu am solo la. Xam nga njabootu Sëñ Tuubaa gi moom noonu ñu mel, ñoom rek ñoo ko mel. Suñ boroom dina defal tawfeex ci loolu. Noonu ñu mel ci bëggante, noonu ñu mel ci soppante, noonu ñu mel ci kenn ku nekk di xool Sëriñ Tuubaa ci sa moroom, noonu rek la demee woon. Cheikh Abdoulahi dëgg la, Cheikh Mouhamadul Moustapha moo ko féete woon ak mag bi sëñ bi jógeet, moom moo fi toog jataay Sëñ Tuubaa. Cheikh Mouhamadul Fadil, Cheikh Mouhamadul Amin Baara, Cheikh Mouhamadul Bachir, bu dee ci góor ñi, ñii ñooy ñi nga xam ne ñoo ko ci féete woon ak mag. Ni ma ko waxee rek, kenn ku nekk da doon xool Sëñ Tuubaa ci moroomam. Moom nag suñu boroom daf ko defal tawféex, mu am ci ak ràññiku lool ci wàllu woowu. Si Abdourahman Lo mi junj na ko léegi ci nuru gi nuru woon Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu, duppi ko ci zahir waaye duppi ko ci baatin. Boo gisee Cheikh Moussa Ka bi mu leen di melal di tagg doomi Sëñ Tuubaa yi ci xarnu bi, bi mu dikkee ci Cheikh Abdoulahi moom dafa wax ni Allahu moo di jenn waay, mooy jàpp doom def ko ni baay, ñu bokk benn taxawaay ab doo di Bamba ma xarnu bi. Boo ko gisee muy samandaay Cheikh Bamba ñoo nuróob jataay, nuroo yaram, nuroo sewaay, nuroo deret ci xarnu bi.
Ci Yàlla.
Nuroo daxi, nuroo waxi, nuroo meloog jëmm ak defiin. Bu rëyee nga waat ne du keneen, Bamba ñëwaat ci xarnu bi. Waaw, di ca wax ca noonu mu nuroo woon Sëñ Tuubaa. Waa ngi na moo di wallax jaanu jinaan bu leen xool bëtu kañaan, kañaan du tey bëjj na daan bàyyi ma leel waa xarnu bi. Dañuy wax ni kon dafa duppi woon Sëñ Tuubaa ci zaahir, ci gënoon nuru Sëñ Tuubaa ci njaboot gi ci la bokk. Dañuy wax ne moom ak soxna moom yi radiyallahu anha. Moo tax boo dee xool soxna moom yi ndeysaan, ba seetlu photoom gis ko ni mu nuroog Sëñ Abdoulaye. Waaw, soxna moom yi ak Cheikh Abdoulaye ci niñ nuroo. Waaw, boo tegoon seen ñaari photo nii ci koo xam ne mën naa comparer ay photo, mën naa comparer jëm, da ngay gis ni ñii am nañ ay alaaxaat yu dëgër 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 yu leen boole. Nu googu nuru woon Sëñ Tuubaa nag tax na mu moom dañuy wax ni mag ñeeg njabootu sëñ beeg daanaka dañuy wax ni ko Moussa toog ba namm sëriñ bi, surtout ñi nga xam ne dañ ko xamoon lool Sëñ Tuubaa, dañuy wax ni ko Moussa toog ba namm ko lool da ngay dikk seet si ko ci Daaru Raxmaan. Waaw, loolu am na ci benn xista boo xam ne bu siiw la te wér, mooy Cheikh Mouhamadul Moustapha, Cheikh Mouhamadul Fadil, Cheikh Mouhamadul Basir, Cheikh Mouhamadul Murtada, ñeenti doomi Sëñ Tuubaa yépp Am na bis ñu daje ci Cheikh Abdoulahi. Te moo ne la ci yée moo yëgoowuñ. Bu fekkoon ni dañoo yëgoo sax nga ne xëy na dañu am ndaje muñ fay def, waaye kenn ku nekk rek dafa am fas pas-pas ak yitte yi dem seet Cheikh Abdoulahi Daaru Rahman. Cheikh Mamadou Moustapha daal di ñëw, Cheikh Mamadou Fadal ñëw, Cheikh Mouhamadoul Bachir ñëw, Cheikh Mouhamadul Mourtada daal di ñëw. Muy lu yéeme. Dañuy wax ni keroog bernde yaa xéewal yaag yépp si Abdoulahi mi ngi ko jëlee ci tokkóoram boobu nga xam ne moo nekkoon ci kër gi. Mooy dër bi amoon toolu kër bi nga xam ne moo dend kër gi rek. Ci lañ daal di dem wat lépp luy ay xéewal ci wàllu fruit weeg li ñuy jëfandikoo yépp, naanaak lu nekk rek ñu watt ci dikk indi teral ci njabootu sëriñ bi. Kon Cheikh Mouhamadul Moustapha moom.
Te nga foofa da nga fi jànge lu rëy. Fi mu toll loolu. Lu jar taxaw la mooy moom xam na ne ñi mu bokkal sëñ Touba, ñoom loolu lew rek la ñuy dundee. Te lii mu leen di jox nii, lu ko lew dong la.
Ci biir.
Luñ liggéey la, liggéey boo xamante ni ku dul doomi sëñ Touba sax mën nga cee lekk.
Ci biir.
Kon loolu day firndeel la moom dafa teeloon a waajal boppam ba nga xamante ni yor na loo xam ne képp koo xamante ni da ngaa jógee fu sell rek, boo ñëwee da nga day gën a yokk sax ci yàllaange.
Cheikh Mouhamadul Moustapha moom seen diggante dafa yéeme woon, comme noonu ko waxee rek. Daana wax ni Cheikh Abdoulaye daf ko defoon mag, defoon ko kilifa. Cheikh Mouhamadul Moustapha am na lu seere woon ci moom lu kawe, mooy daan seere woon ne wax na ne moom day du ma dégg ndawam mukk te neewul ndaw la neewul Cheikh Abdoulaye moo la jox lii. Waaw, du ma gis ndawam mukk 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 te ndaw la neewu ko neewut Cheikh Mouhamadul Moustapha Cheikh Abdoulaye moo la jox lii.
Maanaam daal day jël ak di yónnee di leen jox rek.
Waaw, heure bu gisee ndawam rek, heure bu gisee ndawul Cheikh Mouhamadul Cheikh Abdoulaye rek, ndaw la day dégg ne ko Cheikh Abdoulaye moo la jox lii.
Maanaam daal day firnde ku fonkoon addiya la rek.
Ku fonkoon addiya la. Waaw, ku fonkoon addiya la. Noonu ma ko doon defee ci Cheikh Mouhamadul Moustapha, noonu la ko doon defee ci njabootu Sëriñ Tuubaa gi yëpp. Cheikh Mouhamadul Fall seen i diggante yéeme la. Tudde na ko doom sëñ Abdourahman loo junj na ko léegi. Daana ko fekki Daaru Rahman lu bari. Daana ko sant ay yitte ci biir njabootu boppam.
Waaw, xam nga seedeb sëñ Modou Moustapha Mbacke ci sëñ Abdoulahi dafa yóbbaale njabootu sëñ Tuubaa yi ndax moo fi seen kilifa. Kon moom su seede dara ci sëñ Modou sëñ Abdoulahi rek mooy njabootu sëñ Tuubaa yëpp la ko seedeeloon.
Ci biir daana ko sant ay yitte ay doomam yoo xam ne si ay njabootam yoo xam ne moo leen tudd, njabootu Cheikh Mahamadul Fadel. Boo jëlee Cheikh Mouhamadul Lamine Baara, moom it seeni alaaxaat yu dëgër a dëgër a dëgër yu yéeme. Waaw, tudde na ko ñaar ci ay njabootam, sëñ Abdul Aziz mi, sëñ Abdul Aziz Baara nga xam ne moom la ko tuddee, waaw sëñ Abdou Kumba Suuna radiyallahu anhum, moom it moom la ko tuddee.
Ah, kon moom sëñ Abdoulaye lañ ko tuddee.
Waaw, moom sëñ Abdoulaye lañ ko tuddee. Sëñ Abdoulaye lañ ko tuddee. Bu dee Cheikh Mouhamadul Bachir, dañuy wax ne moom Sëñ Tuubaa daf leen a boole woon. Cheikh Mouhamadul Bachir Sëñ Tuubaa daf ko boole woon ak Cheikh Abdoulaye. Waaye soxna Maymuna al Kubra moom Sëñ Tuubaa daf ko boole woon ak Cheikh Abdoulaye. Waaw, dañuy gis ni mbokk goo dañuy wax ni mbokk goo gis nag ak xarit am na ca.
Waaw.
Waaw, xarit am na ca lool. Moom dafa ràññee ko ci wàllu ci digganteem ak Cheikh Mouhamadul
Te day mel ne mook soxna May Kubra sax seeni magante du sore. Diggante 7 ak 8 lay doon wala.
Ñoo maase, waaw. Ñoo maase, moom ak soxna Maymunul Kubra ñoo maase. Cheikh Mouhamadoul Bachir tudde na ko doom muy Cheikh Abdoul Hakim mi, loolu moom Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi moo ko leeral ba mu leer ci bopp ñëpp, waaw.
Sëñ Abdou Hakim.
Waaw, Cheikh Abdoul Hakim, waaw. Loolu di ñëwaat ci liñ doon wax léegi rek, wax la da ngay gis ni Sëñ Abdoulaye kon tur yi.
Te ñoom te njaboot Sëñ Tuubaa li gën a yéeme ci ñoom mooy kuñ jox aw tur rek sa jukko neex na la, bëgg nañ ñoom seen jukko ñu am ko.
Ci biir da ngay gis ni Hakim gi moom it day ñëwaat ci turi Sëñ Abdoulaye yi, Hakim gi. Abdul Hakim. Hakim nag mooy ku xereñ. Ku xereñ laa ne jamono jam koy tuddee Sëñ Abdoulaye ca xekma ba mu yoroon ci xereñ ga, comme ni ma ko waxee lii ci dër bii nga xam ni moom lañ indil. Nga xam ni mënuñoo nit indiwul fii ci gox bi ñu nekk lu gën a màgg dër bi ak lu ko gën a kawe ci vision, ci organisation.
Te jamono ba mu koy organiser Organiser ko yombutoon jamono booba.
Dër bi doon naa ci ñëw. Dër bi xam nga ci 1938 la ko def, la ko maanaam bi mu sañcee Daaru Rahman, comme ni ma ko waxee, ci mbay yii nga xam ne moom lañ xam ci gox bi, mooy bay gerte ak dugub ak yooyu la doon def. Waaye comme wax naa la ko ne moom dafa gis ni mbay bu tënkoo ci benn saison rek, loolu mbay mu des la.
Waaw.
Te moom fi mu bëggoon a yóbbu nit ñi, Sëñ Abdu Mbàkke, war nañu wax ne kuñ war a jàngataat la. Fi mu lii nga xam ne moom la état yi di prôné tey suñ jamono ji ñu toll nii, mooy souverainisme. As siyaada mooy moom sa bopp. Ci àdduna boobu lañ toll tey, àdduna boo xam ni kenn ku nekk tey da ngay fexe moom sa bopp, moom sa bopp ci wàll yépp. Ndax boo moomul sa bopp, mucc dina jafe ci yow. Moom sa bopp googu nag, moom dafa gis ni la ca jiitu dëgg-dëgg, li nga xam ne moo koy jàppandal te moo ci jiitu, mooy moom sa bopp, li ñu tuddee as-siyaada al-ghizaiya, souveraineté alimentaire. Fexe ba li ngay dundee nga di ko bayal sa bopp, li ngay dundee bu ko jëggaani. Bu fekkee li ngay dundee yaa ngi koy jëggaani, sa moom sa bopp des na. Moom foofu la bëggoon a yóbbu nit ñi. Loolu bokk na ci gis-gisam bu sori bi nga xam ne moom la amoon ci dër bi. 1938 mu sanc dër bi. Bi mu sancee dër bi, dër bi da nga koy mën a jàngat ci côté zahir, waaye mën ko jàngat ci côté baatin. Ndax côté baatin bi kenn mënu ko génne ci dër bi. Waaw, ndax wax dëgg Yàlla, dër bi moom nam meloon mënu cee génne baatin. Gis ni baatin bu wéree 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 wér. Te loolu li koy firndeel, am na bis dañuy wax ni am jiw woo xam ne daf koo soxla woon. Jiw wi ñu wëral ko ci réew mi yëpp, amuñu ko. Bi njëkk ah, loolu dafa mel ni daa manqué, mu leen bàyyi leen ko. Dañuy wax ne dafa xëy, jiw woowu bu doon wëri.
Waaw.
Mu saxaayaay ci biir dër bi yëpp. Waaw. Garabu sàppoti gii.
Waaw.
Sàppoti bi mu ko bëggee indi Daaru Rahman ci dër bi, dafa am benn ingénieur agronome boo xam ne dana ko lii mënut a ñor fii, lii ci suufu Ndar la mën a ñor. Sàppoti ci garab yi mujj ci dër bi ci la bokk. Maanaam ñor na fa, waxuma la ñor fa rek, waaye ci garab yi mujj ci dër bi ci la bokk. Waaw. Daana fa bay guyaab, mandarine, yi ñu tuddee pomme cannelle, betterave, ba ci garabu gura. Garabu gura ci bopp amoon na ci dër bi. Dañuy wax ne amut ay doom, jot ami doom, waaye maanaam sax na fa ba bañ gis ni garab gi sax na, waaye jot ami doom. Ba ci tiir, garabu tiir.
Tiir.
Garabu tiir. Waaw.
Moom fu mu daan jëlee jiw yi?
Jiw wi da ko doon wëri moom, lépp lu mu soxla rek da koy wëri. Xam nga lim njëkk a def mooy booba ci jamono jooju, maanaam ndox dafa manqué woon sax ca gox booba.
Waaw, loolu laa bëggoon a laaj, maanaam jamono bi
ndox dafa manqué woon ca gox boobu. Waaye li ma la wax ni la, dër bi kenn mënu see génnee Génne côté baatin gi mooy moom lépp lu mu bëgg rek, te it lépp lu mu bëgg rek, wala man xaafa maqaama rabbihi jannataani, képp ku ragal sa boroom rek, suñ boroom defal la ñaari aljana.
baatin bi.
Ñaari aljana yooyu, aljana fii ci kaw suuf, waaye aljana fële ñu jëm. Moom nag dafa ragaloon boroomam, léppam doo ko tënkoon ci ak ragal Yàlla.
Ok.
Mooy tax lu mu bëgg rek suñ borom fekk si ko ci.
Kon ma bàyyi la nga dalluwaat. Ma seeti sëñ Bilo. Sëñ Abdourahmane, yow tey fi ma bëgg a ñëw ak yow mooy njabootu sëñ Tuubaa dafa am nuñ daan yare. Ma bëggoon a xam diggante sëñ Abdoulahi ak ñi nga xam ne ñoom la ko Yàlla booleloon mu war leen a yar. Léegi ñooñu noonu, ban taxawaay la ci sëñ Abdoulahi amoon, ak ñoom itam ban taxawaay lañ amoon ci jëmmi sëñ Abdoulahi ak ci liggéeyu sëñ Abdoulahi ak bëgg-bëggam ak nekkam?
Waaw, ñu ngi sant bu baax sëñ Modou ci leeral yu am solo yi nga xam ne mi ngi koy leeral ci sëñ Abdoulahi, ndax day tax nga gën a xam kan mooy sëñ Abdoulahi, te soo ko xamee bëgg ko wala gën a amaat ci moom ak cofeel. Jërëjëf sëñ Modou. Ni nga ko waxee noonu la ni mag ñi doon yare rek, ndax yoonu murit moom benn jàngale la am, benn façon yarin itam la am. Amul ñaari façon yarin, amul ñetti façon yarin. Maanaam kay ñiy yare ñooy wuutee ay tur, waaye benn façon yarin bi moo am, ndax amul murit bii nii la yaroo wala murit bee nee la yaroo, ndax Seexul Xaddim moo sos yoon wi, te nim yare mag ñi rek mooy Ku mat a taxawal kër ñu sampal la kër, ku mat a liggéey ñu fexe nga am suuf booy liggéeyee. Yaakaar naa noonu la ko waxee. Gis nga ci 1914 ci bi muy wax mag ñi ñu dem wuti fuñ dëkk, ñu wuti fuñ suturloo. Gis nga waxu ko kenn rek, daanaka mbooloo la ko waxandoo. Mbooloo moom itam kenn ku ne loola nga xam ba boo amee doom ca nga koy xiir, boo amee taalibe ca nga koy xiir, su yow itam loola nga xiir sa bopp. Kon benn façon yorin boobu moo fi am. Neen ñi benn leen rek a xaw a wuute ci yoonu murit mooy ni ñuy jànge xasida yi, waaye bu dul lool moom jort naa ne yenn jikko yëpp murit yi ñoo ko bokkale. Waaye itam li nga ko waxee mooy joxante cër bi itam dafa amoon solo lool. Ndax sëñ Modou wax na ko ci digganteem ak Cheikh Mamadou Moustapha, yaakaar naa mag ak rakk lañ, waaye itam ñaar ñu bokk seen waajur la. Ni mu ko waxee itam ne Cheikh Moussa seedeel na ko ne néew na lool sëñ Abdoulaye nit jóge ci moom te indaale lu ko dara, mooy àddiye ji. Kon bi ci des it mooy même am na mag ñoo xam ne nii tey jii dañ leen boole ci taalibe sëñ Abdourahmane, waaye sëñ Abdourahmane moo dem ci Cheikh Moussa gis nit sàkku ko ci moom, mu fob ko jox ko ko. Xam nga loolu itam day wane ne kon yoon wi itam benn la, te loolu yaakaar naa ba nëgë ni itam mi ngi am ci kër yi. Kon loolu itam relation bu yaatu la, mooy mag mu nekk ci sa kër jébbalu la, nga ñu yónni ko ci yow, nga téye ko ba kooka far fa toog. Bari na ci, ndax boo demee ci njabootu sëriñ Alamine Ñang, yaakaar naa mooy maamu sëriñ Bass Anta Ñang, am na ak njabootam, yaakaar naa sëriñ Cheikh Ñang la su ma juumul. Cheikh Moussa da ko mas a yónnee ci sëñ Abdoulaye, yaakaar naa loolu moo waraloon sëñ Abdoulaye téye ko ba ci njaboot googu sax. Moom it bi mu nekkee Daaru Rahman ba am fa ak njaboot, ci la sëñ Abdoulaye fobe kenn ko tudde ko sëñ Cheikh Daaru Rahman, fobe keneen ko tudde ko sëñ Modou Habib. Ñooñu sant Ñang la leen fi indi. Cheikh Moussa daa yónni woon doomu sëñ Alamine Ñang la, mu yónni woon ko sëñ Abdoulaye. Sëñ Abdoulaye bind lettre ne ko damaa bëggoon mu toog fi, nga xam ne ci noonu la jógee ci Cheikh Moustapha, waaw.
Comme confirmé li nga wax rek, njaboot Sëñ Tuubaa gi benn lañ woon.
waaw Ok.
Kenn ku ñu nekk lu mu téye rek, lu mu yor, day gis ni lii mu yor nii alali keneen ki la.
Ok, waaw.
Alali keneen ki la. Ñoom gis-gis boobu la ñu amoon. Lii ma la ciy confirmé loolu ci di ziyaare boobu nga xam ni ñeenti doomi Sëñ Tuubaa yi daje woon nañ ko Daaru Rahmaan, mu Cheikh Mamadou Moustapha, Cheikh Mamadou Fadil, Cheikh Mamadou Bassir, Cheikh Mamadou Mourtada. Bi Sëñ Abdoulaye yónnee Sëñ Mbay Jaxate moom nga xam ni ñi miinoon ko Sëñ Abdoulaye xam nañ ko, ñu ko yónnee ci toolu tokkóor bi ci kër gi, mu dem witti fa lépp lu fa nekk rek, mu witti indi indi indi, def ko bool bu mag teg. Cheikh Mahamadou Moustapha daal di yéem loolu. Abdoulaye, loo def ba am lii? Mu ne ko waaw, day maa ko doon lijjanti fii rek. Mu ne ko xam naa danga may booleeg Cheikh Mahamadou Moustapha ne ko danga may booleeg jox benn taalibe ma yóbbu ko, su ma demee mu fexe ba lu mel nii, mu fexe ba lu mel ni am foofu. Sëñ Bay Jaxate dane Sëñ Abdoulaye pare woon na pour jël Sëñ Bay Jaxate jébbal ko Cheikh Mamadou Moustapha mu ànd ak moom dem. Waaye dañuy wax ne ci loolu Cheikh Mamadou Fadel, ndeysaan, noonu ñu ko xamee woon ne xoramam soosu rek ak baaxam gi, teddam gi ak xikmam bi, dafa wax Cheikh Mamadou Moustapha waaw, bu demee dara rek, kenn ku nekk ak sa jagle, te lii ak jagleem la. Waaw, dañuy wax ni Sëñ Bay Jaxate day wax ne bu dul woon ak Sëñ Fallu, kon tey maa ngi ca kër Cheikh Mamadou Moustapha. Kon ma lay confirmer loolu.
Waaw, xam nga loolu itam mooy lu wér, mooy waajuru sëñ Cheikh Ñang. Xam naa ñoom ñi ngi mën naa am sax ñuy déglu rajo bi, waaye sëñ Modou Habib Ñang ñu ngi koy ziare ak sëñ Cheikh Ñang. Ñoom seen waajur Cheikh Modou Moustapha ci la newoon. Yónni gu ko Cheikh Moussa yónni woon ci sëñ Abdoulaye, bi mu demee ci la ko sëñ Abdoulaye téye, wax ko Cheikh Moussa, mu ne ko nafar toog. Moom bi mu demee ba nekk ci loxo yi sëñ Abdoulaye ba samp kër, bi mu amee doom la sëñ Abdoulaye foog kenn ki tudde ko sëñ Cheikh.
Fabaat keneen ko tudde ko sëñ Modou Habib. Moom kon loolu lu wér la. Bi loolu mooy kon bennoo gi ñu defoon. Noonu itam ni la mel ci Sëriñ Fallou. Gis nga Sëriñ Fallou tudde na ko yaakaar naa lu mat ñaari yoon doom wala ñett. Waaw, ndax am ab Abdou Aziz a ngi fi, ay Abdourahmane a ngi fi. Xam naa du Abdourahmane yi sëñ Fallou yëpp lañ ko tuddee, waaye am na kum ko tudde woon ku ñu doon wooyee Abdoul Aziz. Yaakaar naa ci 1977 la génn àdduna. Boo demee ci sëñ Baara, wax nga ko léegi, tudde na ko ñaari yoon leer. Sëñ Basiiru, wax nga ko, wax nga ci sax loo xam ni sama xel mi ngi ciy doog a dem. Nee nga ci 1938 lañ sañ la sëñ Abdoulahi def dër bi. Waaye yaakaar naa mu tudde ko sëñ Basiiru am doom tudde ko Abdul Hakim. Hakim muy ku xarañ ki. Te sëñ Abdou Hakim su ma juumul 38 la feeñ jamono. Kon day mel ne kon dafay mel ne kon Hakimu dër bi moom itam tur woowu da ko koy topp. Waaye bi ko sëñ Basiiru du tudde moom wooye wuñ ko Abdul Hakim, Abdullahi lañ ko tudde. Waaye ci wax nañ ne dafa am benn bis sëñ Basiiru demoon tukki ñëw. Bi mu ñëwee nag woo ko, mu wuyu la ne ko Abdullahi de ñaare damay gis kuñ ko tuddee sëñ Abdullahi duñ ko, maanaam tur wi dafa mel ne lu diis daal.
Abdou rek lañ koy wax.
Abdou rek lañ koy wax. Waaye daan na ko Abdul Hakim. Léegi nag ci la nit ñi topp wuye di ko wax Abdul Hakim ji. Waaye bi mu koy doog a tudde ñu ci bari nekk na fi lu yàgg Abdullahi lañ ko doon wooyee. Waaye ci tukki boobu sëñ Basiiru ñëwoon ne ko damaa gis ne kuñ tudde sëñ Abdullahi Abdou rek lañ lay wax. Waaye daan na ko yow di Abdul Hakim, daan na ko Abdul Hakim. Ci la nit ñi nag jëlee tur woowu di ko wooyee ba tey jii mu bokk ci tur yi. Loolu itam day delluwaat ci nitu yàlla wala nit ku suñ borom namm ci dara, da nga bari tur. Loolu itam day daal di ñëw. Kon dégg nga ni nga ko waxee itam ci soxna May, ñoom ñaar ci yéen bokk na ci doomi Seexul Xadiim yu fa yi mag ci ña fa feeñe jamono. Maanaam man am na ñeneen nag ñoo xam ne ñoo leen mag waaye feeñewuñ jamono ci yéen, ndax ginnaaw tukkib géej gi du ñoom ñoo mag ci doomu Seexul Xadiim yi njëkk a feeñ jamono. Ndax soxna Xadijatu rakku sëñ Basiiru moo leen mag te feeñewul jamono ci yéen. Soxna Asu Gaawaan moo leen mag te feeñewul jamewul jamono ci yéen. Waaye mook soxna May mi feeñe jamono ci yéen, yaakaar naa soxna May moo ne woon ab jigéenam. Ba tax na ab taawam itam gis nga soxna May la ko tuddee. Li nga wax ne moo ci jigéen ñi soxna moom itam bokkoon na ci ñi gënoon a nuru Seexul Xadiim. Moom itam tax na itam gis nga ay wóllëre lañu woon ba soxna May sax, soxna moom i sax fob na ñenn ci ñi mu yaroon wala ay turandoom jébbal leen sëñ Abdu ngir mu dëkkoo leen. Mën nañ cee jël waajuru sëñ Moustapha Xasaayit mi fi bàyyi ko bu yàggut. Waaw, nga xam ne itam sëñ Abdoulaye itam tudde na ko doom muy soxna moom im sëñ Abdoulaye. Kon kóllëre googu ñu séqoon, nuroo googu ñu bokk nuroo, loolu itam feeñoon na ci ñoom ñaar ñooñu ci li nga xam ne moom mooy ak nekkin bi. Bi ci des it mooy yeneen mag ñi. Maam sëñ Abdoulaye ni ko sëñ Modou waxee mooy mag ñi dañ maanaam ni ko sëñ Moussa Ka indee ci xarnu bi ci nuroogum nuroo woon Seexul Xadiim, nga xam ne maanaam lépp lu Seexul Xadiim doon def moom. Soo xamoon Seexul Xadiim dëgg, soo gisee sëñ Abdoulaye moom day mel ne photo la, ñaar photo buñ teg la. Ndax benn lañ, maanaam amul lenn loo xam ni xam nga ko ci Seexul Xadiim te doo ko gis ci sëñ Abdoulaye. Moo tax sëñ Modou ne la nit ñi daanañ bi fi Seexul Xadiim bàyyi ko, ñenn ñi bu seen xel masaa dem ci Seexul Xadiim dëgg dëgg dañuy ñëw fekk si sëñ Abdoulaye. Moo waral sax mu wax leen ne ñeenti doomi sëñ Tuubaa yi dajee nañ fa ngir lool. Loolu itam tax na maanaam ci ëttu mag ñi néew na nga dem ci këru mag ñi te doo fa fekk turandoo sëñ Abdoulaye.
Ci yàlla.
Moo xam gisoo sëñ Abdou, boo demee ci njabootu Cheikh Ibra Fall, sëñ Abdou Aziz Fall moom lañ ko tuddee. Boo demee kër Maam Mor Diarra, yaakaar naa Maam Mor Diarra am na ñaari xalifa yu ko wuutu yoo xam ne yëpp sëñ Abdoulahi lañ leen tuddee. Ndax sëñ Abdou Kumba Suuna moom lañ ko tuddee. Sëñ Abdoulahi bi toppoon ci sëñ Abdou Kumba Suuna ci xilaaf ak Maam Mor Diarra, sëñ Abdou borom dër bi lañ ko.
Sëñ Abdou Mbacke yàlla.
Waaw, ak ki ci toppaatoon di sëñ Abdoulahi bu sëñ Modou Mahmoud, moom lañ ko tudde. Kon Maam Mor Diarra am na ñaari xalifa yu ko wuutu yoo xam ne yëpp borom dër bi lañ leen tudde. Te fi ndool boo fa demoon foofa itam lam fa am ci ay turandoo dafa takk lool. Soo demee ci Yeneen kër mag ñi, gis nga sëñ Mor Mbay, sëñ Ahmadou Kayre bokkoon ci bindkat yu mag yi, dem na ba ab taawam sax foofu la Daaru Rahmaan la génne àdduna. Sëñ Abdou, waaw, sëñ Mor Kayre, ndax sëñ Abdoulahi la ko joxoon. Kon cofeel googu nit ñi amoon, xamoon Seexul Xaddim, di ko tàqamtiku, dañ koo gisoon ci doomu Seexul Xaddim bi. Ba kenn ku ne boo ko tuddewul doom itam amoon nga cofeel goo xam ne nii da nga ko ciy def. Bi ci desit mooy dër bi, ni ko sëñ Modou waxee, mënoo cee génne baatin. Mais zahir bi moom da ngay xam ni da ngay foog ne sëñ Abdoulaye dafa jànge ci université yu mag yi wala dara, ndax ku mën a xalaat zone boo xam ne ndox amu fa, tàng na, nga mën a di bay fruits yoo xam ne nii ci dex la war a ñore.
Ci Yàlla.
Wala ngay bay ci fruit boo xam ne suuf su am ban la war a ñore, mais nga dem ci joor, comme joor lañ koy wax, di fa bay.
Moo tax ñuy wax borom jën joor.
Waaw kay, waaw, ngay dem ci joor boo xam ne nii produit yow gàncax yi waruñu fee ñore, ndax gàncax yi ci dex la war a ñore. Nga xam ne foo xam ne ndox dafay taa bis bu set. Am na garab yoo xam ne nii duñ màgg mukk fudut fu ndox am. Fi noo ceeb ci la bokk. Ceeb du sax mukk fu ndox du am.
Waaw.
6 mois wala at. Maanaam tey fu ndox di am 2 jours ba fa mënoo ko faa jibam sax. Am na garab yoo xam ne buñ nekkee fu ndox di nekk dañuy faatu. Léegi nag yow nga boole garab yooyu, li tax guro mënu fee ñor wala dara, mën naa am tàngoor wi wala suuf si dafa nooy bopp te dafa war a ñore fu suuf si woowee. Am na garab yoo xam ne dañuy ñore fu suuf nooyee. Am na garab yoo xam ne dañuy ñore ci ban. Am na garab yoo xam ne dañuy ñore ci kekk. Am na garab yoo xam ne dañuy ñore foo xam ne ndox dafay taa fi noonu barax ci la bokk. Fi ndool am na ci yu baree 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 bare.
Yooyu yëpp Sëñ Abdoulaye dajale na ko.
Waaw, gis nga fi ndool kàdd fi ndool fu ndox amut la gën a mën a dund ci fu ndox am. Moo tax bu nawet jotee kàdd mel ne lu dee.
kàdd yi
Loolu suñ boroom moo ko def. Léegi nag ku mel noonu nga mën a boole garab yooyu yëpp, boole leen fenn di ko def, kon loolu moom baatin nga ko mën a jàppee.
Nga xam ne ñi génn ci école yi mag yi sax buñ dikk dañu yéemu ci yow, waaye yow mi demul fenn doo yéemu ci ñoom.
Waaw, wax na ko Ndax bu lu bëggoon a ji.
Xam nga Xam nga comme loolu nga wax rek li ma koy dëggale, dañuy wax ni ci xar baax yooyu.
guro nga wax.
Ñu wax ne xam nga jën ak mbëtt. Dañuy wax ne duñ bokk ci wenn bërëb dund fi.
Waaw.
Bokkoon na ci xar baax yi mooy daan nañ bokk Daaru Rahman ci dër bi di fa dund. Loolu sëñ Moussa Abdourahman Lo, jarbaar Cheikh Mamadou Mourtada di doom sëñ Abdourahman Lo, ba ànd ak Cheikh Mouhamadul Basir ñu dem Daaru Rahman seeti sëñ Abdoulaye Mbacke borom dër bi. Mu yéemu ca dër ba lool, binde fa xasida. Xasida gi wax yaa raiman xawaariq al aadaati almim bi daaril gawsi zil barakaati minha riyaadun nadirun fi mahmatin wa kaza ijtimaau dabbi wa samakaati. Yow da yow mi nga xam ni yaay wër ay xar baax di ko gëstu, demal ci dëkkub xawsu bi, nga ni mu xawsu bi borom barke bi di Cheikh Abdoulahi.
Ci Yàlla.
Boo fa demee da nga ko gis dër yu naat, dër yu naat yoo xam ne mi ngi ko def ci àll boo xam ni sax comme ni nga ko waxee ak joor la woon. Mu ne la ca gën a yéeme wa kaza ijtimaau dabbi wa samakaati, jën ya ak mbëtt ya ñoo fa bokk daje di fa dund. Xam nga li ñuy wax pisciculture. Pisciculture ci njëkkoo njëkk ba mu koy expérimenté. Booba mën nañu wax ne xewut fii sax wala xamuñu ko. Xewut fii. Dafa ci xam-xamam comme ni nga ko waxee. Xam-xamam bu xóot, xam-xam bi ko suñ borom gisu mayoon. Sayaan yi nga xam ne ñoo nekkoon foofu. Fa taw ndox mu bari ci xar baax yi ko suñ borom defaloon, ndox mu bari, ndox mi tawee mu xëttali sayaan yi. Mu mujj def na genn dex. Dex bu yaatu. Ci dex googu lan bay ceeb, mu wuti ay jën. Jën yoo xam ne gis na ni compatible na pour mën a dund fii ci ndox mi. Mu wuti lu ko, ñu indil ko, mu def ko ci biir ndox mi. Jën yi di dund ci biir dex gi. Ci 1947 mu expérimenté fa mbayum ceeb. 47 na fa bay tonnage boo xam ni boo dee gis Patrice Diouf, journal bi ñuy wax Paris Dakar, bind na ni ci année 50 yi Sëñ Abdoulaye récolté na foofu lu mat 360 tonnes.
360 tonnes yooyee mooy la doon ñore ca dër ba. Ay fruits ak ay guyaab ak yooyu, guyaab yooyu nga xam ni yooyu fi doon Moussa ñor, dañ koy def ci ay oto, chargé ko wër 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 réew mi, di ko Di ko jaay, di ko jaay.
Di ko jaay.
Kon da ngay gis xereñ gi nga xam ne mooy comme li may dëggale loolu nga wax rek. Xereñ gi nga xam ne moom la ko suñ borom defaloon ci wàllu woowu. Ñëw nga ci léegi ci njabootu Sëñ Tuubaa gi noonu mu mel. Boo jàllee Cheikh Mouhamadou Bachir, ñëw ci Cheikh Abdou Lahad, même alaqaat yi la am rek moom. Nga xam bi fi sëñ Abdoulahi jógee, njabootu sëñ bi moo mën ngaa wax ne moo taxawu sëñ Abdoulahi ci ak njabootam. Nga ñëw ci sëñ Souhaïbou, moom mooy ki nga xam ni moom li nga xam ne waajur wu nekk daf ko amal ak njabootam, mooy yar leen, jàngal leen. Waajur wu nekk da ko amal ak njabootam, yar sa njaboot, jàngal leen. Da ngay gis ni Cheikh Abdoulahi moo ko wuutu ci loolu. Nga xam ne ku dul sëñ Cheikh rek, tàmbali Cheikh Mouhamadul Habib mi, Yàlla suñu borom bàyyi te gën koo sàmm, sëñ Souhaïbou moo ko yar, moo ko jàngal. Sëñ Modou Kiimaan.
Léegi sax bëggoon naa ñëw foofu. Damaa gis ne sëñ Abdoulahi, Yàlla daf koo jagleel njabootam gi. Kuñ ci tudd rek nga yéemu. Bu ne sëñ Cheikh Daaru Rahman da nga yéemu ci xam-xam bi mu amoon, vision bi mu amoon, waaye dëddu àddina gi mu amoon. Boo ne sëñ Modou Habib, da ngay dikkaat ci li nekkoon ci sëñ Cheikh Daaru Rahman. Boo dikkee ci sëñ Modou Kéemaan, sëñ Moustapha Xasida. Léegi ñooñu itam bëggoon naa nga defal ma ci ab jàngat tuuti ngir ñi nga xam ne ñooy bàyyi xel, ñu xam ne sëñ Touba li mu def ci njabootam lañ def ci seenu njaboot ñoom ñu ne fi ba tey, ku bëgg a roy rek.
Laaj bu am solo la, laaj bu am solo la. Xam nga sëñ Abdoulaye, Sëñ Tuubaa dafa am bayit bu musa wax ci moom: tarbiyatul xayyi alladi laysa yamuut laysat ka tarbiyati xayyin xad yamuut. Yarub suñu boroom mi nga xam ni day dund te du faatu bokkut ak yarub ki nga xam ni nit kuy dund di faatu. Dafa mel ni wax jooju Sëñ Tuubaa waxoon ci mu nga xam ne moom la ko rafaatale, xamal mag ñi ne kii suñ boroom moo ko yar, mu Sëñ Abdu Mbàkke mii suñ boroom moo ko yar. Dafa mel ni loola moo rogalaat ba ci ak njabootam. Ndax bi mu fiy jógee moom Sëñ Abdoulahi, Sëñ Seex mi ci magoon ci góor booba 13 ans la amoon, 13 at. Waaw, 13 ans la amoon. Waaye gis nga ca jikkoom yu tedd ya, ca mbaax ga ak mat ga ak sell ga, ba ni mu fi jógee. Nga ñëw ci Cheikh Mouhamadul Habib bi la suñu borom bàyyi mbooleem doomam yépp, ba ci Sëñ Moustapha Xasida mii nga xam ni moo fi jógee bu yàggul, ñuy ñaan suñu borom.
Kon sëñ Abdoulahi moom ban année la nelaw?
Sëñ Abdoulahi 1960.
1960.
Waaw, 15 janvier 1960.
Da nga ne moo jiitu sëñ Basiru, sëñ Fallu yëpp.
Waaw, moo leen jiitu. 1960 la fi jóge.
Moom ay atam ci lu mu tolloon?
53 ans.
53 ans.
Ah, 53 ans.
53 ans. Te gisoo lim réalisé ak lim fi bàyyi ci 53 at.
Nga xam ne bu doon jamono ji nit ki fi mu toll, fi mu amee 50 at ci lay tàmbali naan da ngay liggéey yow.
Ci weer.
Di xaar sa 80 at boo day fekk dootu commencé kii 50 atam ak juróom ci la defal li mu
Am na ñu ko am, ñi ngi xalaata xool kuñ takk.
Waaw kay, moom laa daan rek.
50 at fi mu toll am na ñu ko am di xalaata xool kuñ takk, maanaam ba xam danañ takk ak duñ takk soxna.
Mi ngi noonu, ba xam Ba xam dañuy samp këram, duñ samp kër.
foofu rek la ñuy toll gun waaw.
Kon sëñ Moustapha Xasida moom ñu ngi koy ziare ñëpp, rawatina ak njabootam, di ko ñaanal suñu borom gën koo dolli yërmande, tas ñu ci barkeem ca jikko yu baaxee moom it, comme niñ ko waxee ci njabootu sëñ Abdoulaye yëpp rek, koo ci tudd rek ay jikko yu tedd, ay jikko yu màgg ngay fekk ci moom, mooy góor muy jigéen.
Xam naa ne dafa mel ni waxtu ñu war a ubbi téléphone bi jot na bu yàgg, waaye dañoo dugg ci foo xamante ni moom ngir nga dagg ko di ubbi téléphone bi tam day xaw a kii. Xam naa bal ma ubbi téléphone bi, laaj bi mënu ma ko ñàkk a laaj. Ndax ku ne Sëñ Abdoulahi ne Daaru Rahmaan, ku ne Daaru Rahmaan ne màggul Daaru Rahmaan. Màggul Daaru Rahmaan feeñu jamono lañ ci màggal wala ak làqoom wala luñ ci màggal, bëggoon naa ko xamit.
Màggalu Daaru Rahmaan maanaam làqu Sëñ Abdoulahi lañ may 15 fan ci weeru rajab.
Waaw, ak làqoom lañ ci màggal.
Waaw, 15 fan ci weeru rajab.
1366.
Jërëjëf.
Yaakaar naa bu fekkee 1306, en tout cas 1960, 15 fan ci weeru rajab 1960, depuis 15 janvier 1960 ci lañ koy fàttaliku. Ci lañ koy fàttaliku.
Ok, léegi xam naa ne askan wi ñuy bàyyi xel rek mën nañu ubbi téléphone bi ci 33 976 09 09, ku bëgg a bokk ci jotaay bi bu Sëñ Abdourahmane mi daale ñu jël leen ci 33 976 09 09. Maa ngi nuyu baax sëñ Abo mi nga xam ne itam ñu ngi doon déggante, ñu ngi koy nuyu baax a baax, moom mu kenn ca kër ga. Kon sëñ Abdourahmane, ñu ñëw fi nga bëgg a wax.
Waaw, foofu itam maanaam dafa am maanaam màggal yi dafa am ay sew-sew yi ci am yoo xam ne itam dafa jar di leeral sëñ Modou. Mi ngi mel ne tey màggalu Daaru Xuddoos, tey ñu bari dañuy wax làquk sëriñ bu mag bi. Waaye ci mag ñi ñoom ni ñu doon tënke ak ni ñu doon waxee. Dafay xew des. Dañuy jot ne màggalu Daaru Xuddoos wax nañ ne Cheikh Moussa moom mi ngi jàpp ne indi gim indi sëriñ bi Touba. Maam moom loolu lay màggal. Léegi bis boobu nag daa dëppoo gi tim ñu mooy génnuk àdduna gi.
Mooy màggalu fan?
Màggalu Daaru Xuddoos, mais màggalu Daaru Raxmaan itam maanaam bis biñ mujjee gis sëriñ bi.
Sëñ Touba Xaadimu Rasuul.
Waaw, màggalu Daaru Raxmaan itam bis biñ mujjee gis sëñ Abdullahi la ñuy màggal.
Maa bis bi làqoo daal.
Waaw, mais du làqu gi, mais bis biñ ko mujjee gis.
Loolu de xam naa moom da boobu.
Waaw, mais boo xoolee nag maanaam fi ndool xam nga yoonu murid ñu bari dañuy wax ne màggalug làqu dafay kii ak yooyu, waaye benn la. Waaye nag kii fas moom li muy fas mooy li am solo, mais kiy dégg moom mën naa dégg ne bis bi comme ci la làqu, làqu gi la ñuy màggal. Waaye ki ko sos moom mën naa jàpp ne moom tey la ko mujjee gis, moom lim ko bis bi mu ko mujjee gis lay màggal.
Léegi nag nga leeral ma ko tuuti, maa li bëgg nga leeral ma ko foofu.
foofu itam mooy loolu rek
Tey boo ne ma bis bi muy làqu, xam nga nelaw nelaw laa xam mooy kii bi, waaye bu fekkee dafa am beneen làqu boobu comme.
Waaw, làqu mooy loolu rek, làqu mooy génn àdduna rek, maanaam ci wor may murit.
Waaw, damaa dégg nga bis bi ñu ko mujjee gisee daal, ma yaakaar ne sax dafa génnaatoon feneen dem fi yoo mel noonu.
Waaw, mais bo comme làqu moom def na la kumpa, kon génn maanaam mujjee gisit dafay def kumpa, mais loolu waxiinu tegginu yoonu murit la.
Xam nga lim bëgg a kii xëy na li xam nga sëñ Abdoulaye.
Waaw kay.
Maanaam guddi àjjuma.
Waaw.
Guddi àjjuma.
Waaw.
Maanaam 15 ci 1379. Loolu moo dëppoo 15 janvier 1960. Maanaam ci guddi àjjuma gi, maanaam man mën nañu wax ne àjjuma daal. Parce que xam nga bis moom daanaka bu timis marché rek bis ba dugg na. Maanaam alxamis ci guddi. Dañuy wax ni ci la wàcc liggéey. Xam naa loolu nag ci la ñuy profité di ko fàtte. Xam naa li lu jëm ci li mu doon expliqué, xam dafa am loo xam ne ay kii la, ay nisbiyaat la. Li ñu tuddee ay nisbiyaat, lu relatif la. Nit ñi ñoo koy ñoo kenn ku nekk daf ci am daf ci am sa gis-gis ak sa déggin.
koy dégge, Waaw waaw.
Am na ñoo xam ni xëy na loolu daanaka jurut, xëy na xam na sama
boo xoolee jurut benn détail bi, mais kenn ku nekk ni muy déggee.
Waaw ay.
Nit mën naa sos dara, nit déggee ko ne, mais tey boo dellu woon ci ki ko sos moom li mu lay wax, maanaam ki ko dégg mën na kii, ndax benn xew-xew lu ne mën na cee xew. Waaye daal li am solo mooy maanaam màggal gi ñu ngi koy màggal ngir di ko ci wàcceel ay kaamil ngir nit ñi xam ko. Loolu mooy sababu màggal gi dëgg-dëgg.
Looloo ci am solo.
Li ko waral itam mooy bis biñ ko mujjee gis, ñenn ñi jàpp ne ci la mooy làqu gi, moo dëppoo woon a 15 ci weeru rajab ci 1960. Loola nag saa bu 15 delsee ci weeru rajab, ñu jëlaat bis booba, yëg ne bis bii lañ mujjee gis sëñ Abdullahi, ñi jàpp ne bis bii ci la làqu, ñu di ko ci fàttaliku.
Waaw, loolu de leer na.
Leer na.
Waaw kay, loolu leer nañ la. Xam nga comme ni ngeen ko defee ni noonu la, maanaam xam nga man lii lépp tey jii man ak ñi mel ne man ñu ci bëri xam nga xamuñu ko woon, te tey dañ ci jaare xam ko. Xam naa nag téléphone bi bu fekkee ne amul benn jafe-jafe mën naa ko ubbi ci 33 976 09 09, 33 976 09 09. Tey ñu ngi ko jagleel sëñ Abdoulaye Mbacke borom dër bi, mooy jàkkaarloo ak sëñ Moustapha Diakhoumpa ak sëñ Abdourahmane Lo bu Walfadjri. Ñu ngi koy nuyu bu baax moom itam, di nuyu waa rajo bi yëpp. Kon ginnaaw bi ñu waxee 33 976 09 09 ba noppi, sëñ bi Diakhoumpa, damay dellu rek ñëwaat ci taxawaayu Daaru Rahman ci yoonu murit jamono bi ñu nekk.
Ban taxawaay la? Ndax dafa mel ne ki ko taxawal moom da koo taxawal ngir jaamu Yàlla, waaye daf ko taxawal ngir liggéey. Te suñ nee tam da daan yare ba noppi mu tudd dëkk bi, dëkk bi nga xamante ni suñ ko waxee ñëpp day dem ci yërmande. Kon day mel ne foofu yërmande nga fa, waaye liggéeya nga fa. Tey dafa mel ne règlement yi dox ci Touba day su ma juumut moom moo fay dox ba tey. Kon bëggoon naa nga wax ma diggante taxawaayu Daaru Rahman ci biir Touba Mbacké.
Laaj moom solo la. Damay delluwaat ci la Cheikh Serigne Cheikh Faty Kanni Bousso moom nga xam ni da doon melal Cheikh Daaru Rahman, wax la tax Sëñ Mbàkke sos Daaru Rahman, wax ni habada Abdul Aziz kaana banaha bittuqaa wal huda ani turuhaati. Wax ni baax na lool, ab dëkk ngi nii boo xam ne baax na lool, boo xam ne si Cheikh Abdoul Aziz moo ko sos, de Cheikh Abdoulahi Ibnu Cheikh il Khadim moo ko sos ci ak ragal Yàlla, moo ko sos ci ak njub, waaye ani turuhaati mu sol lépp loo xam ne ay caaxaan la. Kon ci nga xam ni Daaru Rahman dëkk la boo xam ne dañ ko sos ngir liggéey ak jaamu Yàlla. Loolu ci lañ ko sos, ci la ko Cheikh Abdou Mbacké sos. Loolu nag depuis ba mu fa jógee loolu ci Daaru Rahman ci taxawaay boobu rek la am, ci loolu rek la nekk. Mooy bi sëñ Cheikh Mbacké wutoo Cheikh Abdoulahi, ci loolu rek ci la nekkoon ak waa dëkk ba, ci liggéey ak jaamu Yàlla, ci liggéey ak jaamu Yàlla. Daaru Rahman mën ngaa wax ni benn ci Touba la. Daaru Rahman mën ngaa wax ni fi xal bi Touba, ci xolu Touba la. Kon li nga xam ni moom lañ bët bi ñuy xool Touba, bët bi ñuy xool Touba ak fi ñu séentu Touba, bët boobu rek la ñuy xool Daaru Rahman, foofu rek la ñuy séentu Daaru Rahman, moo ci jaamu Yàlla ak liggéey ak yar njaboot ak jàngal leen. Dëkk boobu ci loolu rek, foofu rek, bët boobu rek lañ koy xool, te loolu rek moo fa nekk. Moo fa nekk ba fi Cheikh Abdoulahi Mbacké nekkee, moom mi sañ ci dëkk ba, ba mu fi jógee Sëñ Cheikh Mbacké radiyallahu anhu wa nafaana barakaati wuutu ko.
Ok, xam naa ñi fàttali ne ñi ànd ak ñun dafa mel ne 33 bi dafa am jafe-jafe, waaye comme neex mën ngaa jaar ci 77 628 59 91, 77 628 59 91. Ku bëgg a bokk ci jotaay bi rek tey mën ngaa jaar ci 77 628 59 91. 33 bi dafa mel ne dafa doxul léegi, kon ñu bàyyi nga yeggal fi nga xam ne fi nga newoon.
Ni ma ko waxee rek, bët bi ñuy xool Touba ak fi ñuy séntu Touba, foofu rek lañ, bët boobu la ñu xool Daaru Rahman, foofu lañ koy séntu. Bi Cheikh Abdoulahi Mbacké nekkee même foofu rek lañ doon xool Daaru Rahman, mooy ci mu nekk dëkkum ndigal nag, ñi Touba nekkee dëkkum ndigal, noonu la nekkee dëkkum ndigal.
Salaamaaleykum. Salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Salaam.
Waaw, sëñ bi, tur ak fooy wootee? Bismillah.
Ci affaire.
Ñu ngi lay dégg, waaw.
Mooy bi sëñ bi di làqu. 13 at rek la.
Ah. Xam naa li nga wax dafa desee leer, xaaral ma jëlaat kii ba noppi, mën ngaa ñëwaat yow it. Salaamaaleykum. Salaamaaleykum. Waaw, bismillah. Waaw, ñu ngi lay dégg. Ñu ngi lay dégg, waaw. Bismillah. Waaw, tur ak fooy wootee? Waa, ana waa Touba Darou Rahman? Léegi teel noonu ma baraxal la. Waaw, bismillah, yow la ñuy déglu.
Waxtaanee ci. Ñu loolu kenn fekk ko ci.
Waaw, yow la ñuy déglu.
Yëpp Cheikh Abdoulaye. Ci rëy nag kenn fekk ko ci. Ma jaayante bu
Xam naa kooku réseau bi day dem, ñu jëliwaat keneen. 77 628 59 91, 33 976 09 09, 77 628 59 91. Ñu jël mbokk mi. Salaamaaleykum. Salaamaaleykum. Waaw, bismillah.
Wax fàttalu.
Waaw, bismillah.
Làqu.
Waaw, yow la ñuy déglu, waaw.
Dafa ñett. Bàyyi.
Bismillah. Ñu jël keneen ki. Salaamaaleykum. Ku baax, yow la ñuy déglu, bismillah. Waaw, bismillah. Xam naa ñu ngi jégalu ci wàllum téléphone bi, ñi nekk ci antenne bi ñi dafa kiite duñ mën a déggante. Bismillah.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Ñi ngi lay nuyu bu baax.
Waaw, ñu ngi koy delloo bu baax a baax a baax a baax.
Tur weeg fooy wootee?
Abdoulaye Sène Mbacke.
Ñi ngi lay nuyu si Abdoulaye Sène, bismillah.
Tabarkàlla kay, alhamdulilah.
Jërëjëf.
Waaw, di rafetluwaat kàddu yi bu baax a baax a baax a baax. Waaw, ci baaxub Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibra. Waaw, ci barkeb Sëriñ Abdoulaye Mbacke borom dër. Wax dëgg yàlla de, ñu ngi leen di teewlu nag bu baax, tabarkàlla kay. Di ñaan nag sunu borom moom mi ñu yore pay, yàlla na leen fay ngeen ngi fay ci barkeb Cheikh Abdoulaye Mbacke borom dër bi.
Jërëjëf.
Jërëjëf, jaajëf.
Jërëjëf, ma jël keneen ki. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Tur ak fooy wootee?
Abdoulaye Dieng Touba.
Sëñ Abdoulaye Dieng, waa Touba.
Ñu ngi sant Sëñ Touba bu baax a baax.
Bisimilah, yow la ñuy déglu.
Alhamdulilah. Waxtaan bi lay teewlu boobu ba léegi am ci mbégte lool.
Wax nga dëgg, waaw.
Sëñ Abdoulaye juddoo ci ndigaleen bu mag boobu ci Daaru Rahman. Waaw. Am ci ak cofeel lool. Loolu waxtaan bi ñu ngi dund lool lool. Sant bu baax a baax ci boole gi ñu ci yàlla boole. Sunu waajur tànn ñu féetale ñu ak moom jox ñu ko. Am nañ ci mbégte lool daal ci waxtaan bi. Xam naa xol yi sedd na.
Fàttali ma tur fi ngay wootee.
Abdoulaye Dial Touba.
Jërëjëf sëñ Abdou Ndiaye, waa Touba yëpp.
Incha allah.
Jërëjëf.
Yàlla na yàlla teewal.
Jërëjëf, ñu ngi lay sant bu baax.
Jërëjëf, sant nañ baax a baax ñu
Jërëjëf, ñu jël keneen ki. Salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Cheikh Abdoulaye.
Waaw, tur ak fooy wootee?
Ñu de Mor Yàlla Daaru Rahman.
Waaw kay, sëñ Mor, bismillah.
Di leen di siyaare, di leen balu àq. Di waxaale waxtaan yi.
Waaw. Waaw.
Tegu ndey ni neexee ay doomi nijaay ak doomi ndey yëpp mu jaay rek. Loolu ñu ko def. Guddee rek mu daal di man borom am ku ñëpp ba man ñi am rek mu am. Ñu de sax bàyyi wax na ni moom la mu yëbalan ko ci dañ bët joxoon ko sëñ Abdoulaye suuf. Naan moom damaa dem ci seen soxna na ma yow sa Mor Jaay sa baay mu xam ne fii daa boo xam ne ñu ko su nekk yaani Mor ja lan koy waaye ñi koy wax sax de xamuñu cosaan la. Ma ne ko waaw, mu ne sa baay bi ci leen sëñ Abdou jabaree muy jëwriñ ci ndox dafee manqué woon. Nee na tool yooyu sama bàyyi ko bënn ay siyaan nit ñi di fa rooti naan siyaan Mor ba nëga ni toog moom lañ koy.
Waaw.
Nga xam ne Cheikh Abdou moom ku yàgg.
Wax na ma ne sa baay moo njëkk jox sëñ Abdou seetoog dëkk. Nee na booba sëñ Abdou jaari sëñ tedd gi téye ko. Waaye ci lay moom itam nee na ab pël la woon, waaye nag daa téye rek loxo bopp sëñ bi jógee ndaam ñëw jaari fekk ko fa nekk fa. Nee bu nu añee ba noppi sama baay moom la sëñ bi jënd dem Jolof, lu ñuy wax Jolof sama baay nekk. Di jëm ak njaareem 7 kilomètres la. Nee na saa yu nu añee dana ko yebal mu dem. Saa baay yebal fa naanaa jeex set. Mu ñëw ci dañuy attaay. Nee bu subaa bu naanaa jeexee nee na man damay delluwaat sa baay boobu naanaa jeex. Waaw waaw. Nee na moom. Nee na am na bis boobu sax bi mu demee ba ñëw moom sëñ su lay saw pël la laay ku am kiimaan la rek moom. Moom ci la woon nee am na ba ñu ko sëñ Abdoulaye jox. Ne demee de sëñ mu ci tedd gi danoo ma sëñ Mudu Fatmata ak sëñ Xaatim Mbàkke ne kenn ko ne ci bay yëpp. Mu ne ma bay yooye mi waaye nag yàlla dogal na yor na ko ba bis laa ko rek bu commencé dana ma daa la ko jox waaye ba tey jotuma ko jox.
Jërëjëf, xam naa ñu ne sant am ñu nekk ci antenne bi, xam naa ñoom itam ñu mën a jaar ci 77 628 59 91 ba tey. Ñu ngi sant, waaw, jërëjëf. Jërëjëf mbokk moom ñu ngi koy jaajëfal bu baax, ñu jël keneen ki. Salaamaaleykum. Waaw, kooku tam rëcc na. 77 ngeen di jaar. 77 ngeen di jaar 628 59 91, ma jël mbokk mi. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ bi, tur ak fooy wootee?
Maa ngi woote Darou Salaam.
Maa ngi nuyu waa Darou Salaam, bismillah.
Alaaji Abdou Diouf Darou Salaam.
Alaaji
Abdou Diouf Darou Salaam.
Waaw, bismillah.
Maa ngi siyaare bu baax a baax. Wax dëgg yàlla day am na solo ndax am na ak leeral, am na ak doole ko bu baax a baax a baax. Li ma ci wax daal mooy kontaan naa bu baax a baax a baax ndax waxtaan wi leer na, am na njëriñ lool ndax sëñ Abdou borom dër bi waxtaane ko lu am njëriñ la ci ñun ndax ak dolleku la ak leeral la. Kon moo ngi leen di sant, moo ngi leen di gërëm, moo ngi fasaat yéen rek di laxasaayu di gën a doon ak taawu benn. Ñoom ci yàlla bu baax a baax a baax.
Xam naa waaw, bu ko defee ñu jël keneen ki xam naa bu ñu mën a jaar ñu jéem a xool ba xam 33 mi ngi doxam de, ndax xam naa ñi nekk ci 77 mënuñu leen di jël. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw kay, tur ak fooy wootee?
Maa Ndeye Ndiaye, maa ngi wootee Darou Rahman.
Waaw kay, soxna Ndeye, bismillah.
Waaw kay, ñu ngi leen nuyu di leen siyaare. Di leen sant, di kontaan lool ci waxtaan wi.
Jërëjëf Ndiaye.
Di leen di nuyoo ba siyaare suñu xalifa Cheikh Moussa Mbacke. Nuyu mbooleem njaboot bi di leen ñaanal yàgg lool te wér. Ñu ngi kontaan lool ci waxtaan wi, di leen jaajëfal. Am na solo, kontaan nañ lool, suñu xol sedd ak ñoom lépp a ngi leen déglu.
Jërëjëf.
Di leen ñaanal yàlla na leen yàlla sàmm.
Jërëjëf.
Man leen ci barke Cheikh Abdou.
Jërëjëf, nga ñëw ñu waa Darou Rahman, ñu jël keneen ki. Salaamaaleykum. Waaw, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ bi, tur ak fooy wootee?
Daam Seck Touba Madiyana.
Sëñ Daam, bismillah.
Waaw, ñu ngi leen di siyaar bu baax de.
Dëgg la.
Am na solo lool. Waaw, ñu ngi ñaan fan bu gudd gu ànd ak wér.
Allahumma amin.
Waaw, dañ ne ko xam na yaa war a wax. Ñaar ñooñu nga wax moom. Ñoom moom war nañu xam sëñ bu baax a baax a baax.
Sëñ Moustapha Diakhoumpa ak sëñ Abdou Rahman Lo.
Li ñuy wax ne kay man kay bu leen kay man maa ngi koy door dégg tey.
Ci yàlla.
Moom kay damaa yéemu sëñ bi.
Ay tànneef lañ koy borom xam-xam dëgg lañ man kay tey nopp daloote na ci bëri kay.
Ñooñu moom ñooñu war naa leen gis moom. Ñooñu kay war naa leen gis. Ñooñu war naa leen gis waaye ñaar fan gudd gu ànd ak wér.
Amin yaa rabbal alamin, amin.
Waaw, sama xol sedd na lool. Yow moom jërëjëf.
Jërëjëf, sant nañ la.
Moom daal sama xol sedd na rek, sedd na.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, am fekk Touba Mouriane tali sëñ Cheikh Mbacke Darou Rahman.
Jërëjëf sëñ Dame Seck, ñu ngi nuyu waa kër Sëñ Cheikh. Jërëjëf, ñu ngi lay sant. Ñu jël keneen ki 77 628 59 91 wala 33 976 09 09. 33 bi nag dafa mel noonu dafa am jafe-jafe, waaye 77 bi 630 628 59 91, 77 628 59 91, foofu la ñuy jaar ngir mën a dugg. Waaye bala maa jëlaat keneen, ma ñëwaat ci sëñ Moustapha Diakhoumpa, ndax dafa mel ne léegi tey nag ñu yegg fi ñu war a yëkkatee jotaay bi. Tey sëñ Moustapha, bu ñu yeggee fi nga xam ne fi la ñu war a yëkkatee jotaay bi, ci ku mel ne sëñ Abdoulaye Mbacke mii nga xam ne moom lañ fas yéene doon waxtaane, loo ñu ciy gën a yokkal loo xamante ni kat waroon nañ ci dugg te dugguñu ci?
Xam na sëñ Abdoulaye, bu ñu bëggoon a tënk ak dundam rek, xam nga al imaamu Shaqaawi dafa wax ci téeréem bi ñuy wax al i'laanu bi tawbiixi liman zamma ahla taarix, dafa wax ni xikaayatu saalihiina anfau indi ala
Ma jël kii tuuti te ñëwaat. Salaamaaleykum. Waaw kay, ku baax, bismillah. Waaw, bismillah. Da nga leen nag rajo, da nga sori rajo bi tuuti. Waaw, yow la ñuy déglu, boo sori rajo ba noppi, wala ñu jël keneen ki bu gënee gaaw. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ku baax, tur ak fay wootee?
Mi ngi woote Touba Aliou.
Ñu ngi nuyu waa Touba Aliou.
Ñu ngi leen di fay, Jeng Sall, Touba Aliou.
Jërëjëf Jeng.
Bëgg nañ ci lool. Di ñaanal ñi ko doon def rek. Barke Cheikh Abdoulaye. Di leen wax ne fàtte ngeen ñaari turandoo, xam naa turandoo suñu soin bu ñu ko tuddee. Suñu soin bu tuddee na ko de.
Ah waaw.
Waaw, ak suñu Mor Mbaye Cissé. Ku ci nekk rek ñëw nga ci moom.
Waaw, mooy liñ ñoo xam nga dañ koo tënk, dañ ne mboolem ñu njaboot Sëriñ Tuubaa yëpp daanaka tudd nañ ko rek. Dafa
Waaw, wallaay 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 wallaay, sama sëriñ man de, sëriñ Ibrahima moom ngay wax. Sëriñ Soin bu moom. Moom su ko sëriñ Soin bu duppee woon ñoo bokk lépp.
Ci.
Wallaay.
Jërëjëf.
Yàlla tax seen barke.
Jërëjëf, ñu jël keneen ki.
Barke Sëriñ Tuubaa.
Jërëjëf. Salaamaaleykum. Salaamaaleykum. Waaw.
Waaleykum salaam.
Bismillah.
Ñoo ngi ziar. Ñoo ngi leen di ziar bu wér. Maa ngi leen ci jàmm.
Ñu ngi sant Yàlla.
Alhamdulilah, ñoo ngi
Yëkkatil kàddu gi bu baax te sori rajo bi.
Ñoo ngi leen di ziar bu wér. Di rafetlu émission bi. Bu baax a baax. Waxtaan. Di leen ñaan Yàlla defal leen jàmm.
Jërëjëf.
Waaw, kontaan.
Jërëjëf, ñu ngi lay sant bu baax. Jërëjëf soxna soos itam ñu ngi koy sant. Xam naa ne tey daal bu 33 bi jaaroon yoon moom dara du ko gën, waaye yéen ñi nga xam ne yéenay woote ci 77 bi rek, 628 59 91, xam naa yenn saa yi ngeen jéem a xool 33 ba xam ñëwaat na am déet. 33 976 09 09, 33 976 09 09, foofu it jar na xool, yenn saa yi mën naa mu ñëw. Waaye 77 bi 628 59 91 ci la ñu doon jaare. Léegi yaa ngi doon ñëw foofu noonu yow sëñ Daam, ñu dem, bismillah sëñ Moustapha.
Waaw, Imaam Saxaawi yi dafa wax ne xikaayatu saalihiina de Abu Xanifa radiyallahu anhu moom la xisawullah moom moo wax ni xikaayatu saalihiina anfau indi ala kasiri min fiq. Waxtaane gaa yu baax yi, nit Yàlla yi, awliyaullahul kummal, waxtaane leen, dafa wax ni moo ëpp solo ci moom ci lu bëri di ko jàng ci almasailul fiqhiya, ndax almasailul fiqhiya ñoom da fiq da lay jàngal rek naka ngay yéwénale sa jaamu Yàlla, nooy jullee, nooy wooree. Bu dee nitu Yàlla nag, danga ci mën a jàngate ndaka nga yéwénale sa jaamu Yàlla en même temps, waaye ndaka nga yéwénale sa àdduna. Sëñ Abdou Mbacke tey ja buñ dee résumé ak dundam, dafa wax ne Sëñ Abdou Mbacke falsafatuhu fil xayaat, moom ni mu gisee woon dund gi, dafa wax ne dundu doomu aadama tajibu an tartakisa ala haatayni diamatayni, mooy ci ñaari keno yi la war a tegu. Mooy lan? Jaamu Yàlla ak liggéey. Loolu suñ borom aaya bii nga xam ni ci la borom bi subhaanahu wa taala di wax ne wabtaghi fi ma ataaka allahu daar al axira wala tansa nasibaka min addunia. Lii la suñ borom dig ci àllaaxira, waxtu bu nekk na nga koy sàkku, waaye sab cër ci àdduna bu ko fàtte. Loolu mooy lan? Mooy jaamu Yàlla ak liggéey.
Ndax jaamu Yàlla mooy yéwénal ëllëg, waaye liggéey mooy yéwénal àdduna. Sëñ Abdou Mbacke dundam gi yëpp daf ko tënkoon ci loolu, mooy jaamu Yàlla ak liggéeyam. Loolu nag kon Cheikh Abdou Lahad, bu ñu waxtaanee ku mel ni Sëñ Abdou Mbacke, liñ ci mën a jàngate mooy foofu mu tegoon tànkam, noonu mu gisee woon dund gi, fokk ñu dellu si waat. Ndax bu ñuy waxtaanee Sëñ Abdou Mbacke tey, danañ waxtaanee waat souveraineté, asiyaada, moom sa bopp. Ndax moom foofu la bëggoon yóbbu nit ñi, moom sa bopp, moomal sa bopp. Ndax mooy tax sa jaamu Yàlla mat, mooy tax nga mucc àdduna bi ñu nekk. Kon foofu mu bëggoon a yóbbu nit ñi, fokk ñu dellu si waat fi, ñu xam ni àdduna wala ab jullit amul taxawaay bu gën a kawe jaamu Yàlla ak liggéey. Lépp lu muy def, bu ko tënkee ci jaamu Yàlla ak liggéey, dana mucc àdduna ak àllaaxira. Moom nag foofu rek la bëggoon a tënk nit ñi, ci loolu la yar nit ñi, foofu la bëggoon nit ñi ñëpp nekk fi. Kon buñ ko waxtaanee, fokk ñu jàngat ci wàllu woowu. Moom dundam yëpp rek jaamu Yàlla ak liggéey. Niñ koy waxtaanee nii ci wàllu liggéey, Sëñ Abdou Mbacke nga di ko jàngat ci gis-gisam ci wàllu liggéey, taxawaay bu amoon ci wàllu liggéey, ni mu ko joxe woon yitte, taxawaay bu ko raw la amoon ci jaamu Yàlla. Taxawaay bu ko raw la amoon ci jaamu Yàlla. Boo duggoon biir këram, da nga fay fekk ay jàkka yu wuute nga fa daa fekk, ay jàkka yoo xam ne da ko defoon rek ngir lan? Ngir ay xalawaat, wéetal boroom. Dañu waxaan ni ku néew ni nelaw la moom Sëñ Abdou Mbacke. Da ngay gis Cheikh Moussa Ka bi mu koy melal ci geneen xasida googee, da wax ni boroom tasawuf la, wattu na alxuraanam, duruus kaamil bala yendoo fa dër ba. Moom Cheikh Abdoulahi ne boroom tasawuf la. Boroom tasawuf nag, buñ ko waxee ñoom mag ñooñee, boroom tasawuf moom, tasawuf mooy koo xam ni daanaka ku jeex tàkk rek ci jaamu Yàlla, ab zahir ku dëddu àdduna, jeex tàkk ci jaamu Yàlla, koo xam ni day woor bëccëg yi di taxaw guddi yi. Loolu mooy tasawuf, woor bëccëg, taxaw guddi, jeex tàkk ci jaamu Yàlla. Mu ne borom tasawuf la, wattu na alxuraanam, duruus kaamil ba la yendoo fa dër ba. Même bu yendoo moom Sëñ Abdou Mbacke ci dër ba, da ngay gis mu yor ab kaamilam di jàng alxuraan. Kon taxawaay bi mu am ci liggéey ak ni mu ko joxe woon jiite, taxawaay bu ko raw ci la amoon ci jaamu Yàlla, wéetal boroomam, waaye moom la amoon it ci yar njaboot gi, ci wàllu yar. Kon daal nit la woon koo xam ni mën naa wax ne Sëñ Abdou Mbacke sax see la boo xam ni mutakaamila la. Personnalité nit la koo xam ni ku complet, ku complet. Maanaam boo bëggee jël nit koo xam ni dafa mat ci wàll yépp, ni lislaam bëggee ab jullit mel noonu, ni lislaam bëggee ab jullit, jullit bu mat, jullit boo xam ne comme ni ma ko waxee, wabtaxi fi ma ataaka Allahu daaral axira wa tansa nasiibaka mina dunya. Da ngay yéwénal sa àdduna ba mu yéwén, waaye nga yéwénal sa àllaaxira.
Jërëjëf.
Moom ci loolu jullit bu mel noonu la woon moom. Maanaam modèle la woon, modèle parfait moom Sëñ Abdou Mbacke, modèle parfait. Kon yaakaar naa loolu lañ mën a jàngat ci ak dundam.
Jërëjëf.
Waaw, bu fekkee xëy na mën nañu
Daa mel ne kay dañu cërle woon ci waxtu sax, xam naa ne.
Waaw, kon ñu tëjee foofu.
Ñu ngi ci, waaw kay, fi ngay tëjee rek.
Waaw, ñu ngi sant ñëpp rek. Di la sant bu baax, Cheikh Abdou Lahad. Di sant mboolem ki ñu teewlu. Di dellu di ñaanal Cheikh Abdou Mbacke mii ñu doon waxtaane, suñu borom gën a dolli yërmande ci moom te gën a yëkkati maqaam ci barzaq, taas ñu ci barkeem. Moom ak mboolem njabootam gi nga xam ne dañoo jiitu. Serigne Cheikh Mbacke mi nga xam ne mooy ab taawam, wuutu ko wuutin wu rafet, wu jekk te matale. Ñu ñaan suñu borom di nga ko dolli yërmande. Soxna Maymuna, Baay Sëñ Mbacke, Sëñ Moustapha Xasida mii fi jógee, ak mboolem njabootu Cheikh Abdoulaye gi nga xam ne jiitu nañ rek, ñu ngi ñaan ñëpp suñu borom dolli leen yërmande te gën a yëkkati seen i maqaam ci barsax.
Te yàggal fi ki fi
Suñu kilifa gii fi nekk nag di Cheikh Mouhamadul Habib, nekkal fi Cheikh Abdoulaye Mbacke borom dër bi, di ab xalifaam. Ñoo ngi ñaan ci borom bi, suñu borom gën ko fee bàyyi, gën koo sàmm, gën koo taxaw, ndax ay taxawaayam yu kawe ci kër Sëñ Abdoulaye ak yéeneem ak bu baaxam. Moom Sëñ Modou, nit ku am ay taxawaay yu kawe, nit ku baax, nit ku am yéene ci njaboot gi, nit ku am yéene ci kër.
Sëñ Abdoulaye Mbacke borom dër bi.
Moom it ku jara ñaan la ndax waxuma la fi mu bokk ak baax gi mu baax, waaye yitte ji mu jox nit ñi, yëg gi mu yëg nit ñi ak woyof gi mu woyof te moon a diis nit ñëpp diise, ndax xam na li ñëpp xam, man na li ñu bari man na ko, te itam kenn gënu ko fi mu bokk, muy kuñ nekk kuy sa waajur ñu Sëñ Abdoulahi Sëñ Tuuba, loolu rek doy na sëkk.
ku jara ñaan Mi ngi noonu.
Waaye teewut dafa jël lépp boole koog nag mën a ànd ak ñëpp, mën a jaxasoo ak nit ñëpp, te loolu li ko waral mooy defar bi nga xam ne defar ndax waxoon naa ne na Sëñ Tuuba lim def ci ñim defar, ñim defar tam noonu la ñuy def ci ñi ñuy defar. Kon moom dafa bokk ci defar Sëñ Tuubaa, kon mën nañu Sëñ Modou bi defar Sëñ Tuubaa la, ndax ki ko defar muy Sëñ Abdoulahi, Sëñ Tuubaa ko defar. Kon ñu ngi koy sant di ko ñaanal baax, di la sant yow itam di la gërëm.
Ci biir ñu ngi koy ñaanal baax, suñu borom gën ko fee bàyyi ak mbooleem njabootu Sëñ Abdou Mbacke yëpp rek, bàyyi wuñ kenn.
Jërëjëf.
Di ziare bu baax, di nuyu Sëñ Abdou Rahman mii, Sëñ Abdou Rahman Lo mi seqaloon waxtaan yi, moom it jàmbaar lool macha Allah ci waxtaan yi. Di ziare ñëpp, di jégalu nag lépp luñ ci wax rek ci njuumte, ñu ngi ko jégalu suñu borom, di ko jégalu ñi ñuy dégg. Li nekkoon suñu yéen rek mooy wax lu baax lu rafet loo xam ne ñëpp dañ ci mën a jariñ.
Macha Allah.
Ñu ngi sant ñëpp, di sant képp ku ñu teewlu, jërëjëf.
Leer nañ, jërëjëf sëñ Abdou Rahman Lo. Fi nga yëkkate yow it ñu door yëkkati jotaay bi, mel na heure bi jot na.
Sant ñëpp, gërëm ñëpp rek, jërëjëf.
Na ma nuyul bu baax sëñ Modou Habib.
Dana ko dégg.
Nga siyaaral ma ko.
Dana ko dégg.
Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di sant bu baax seen jotaay bii nga xam ne moom lañ jagleel woon sëñ Abdoulaye Mbacke borom dër bi. Tey ñu ngeen di ànd seen mbokk Abdou Lahad Sall, ma fas yéene doon dalal ki nga xam ne mooy sëriñ Moustapha Diakhoumpa ak sëriñ Abdourahmane Lo bu Walfadjri. Di ñaan Yàlla mi borom jàmm tem ko te kum defal jàmm nga am jàmm, Yàlla nañu defal jàmm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu bàyyi programme rajo UCAB FM, jërë ngeen jëf.